Jërë ngeen jëf mbokki Taalib yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international. Ñoo ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di julli si Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ñaan tey ñaan saa su nekk, tey siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Basiru Mbàkke Xaadim Rasul, sunu borom mooy ko wér gudd fan. Di ko siyaare sëñ Amdi Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbenda, sunu borom may ko wér, may ko gudd fan, may ko kattan, ba naa li nga xamante ne sumb na ko si ndigalu Sëriñ Muntaxa mu àggale ko ak sagom, àggale ko si jàmm, ànd ko ak jullit yëpp. Mbokk yi, ñu nga am mbégte bu baax a baax saa su nekk si ànd bii ngeen di ànd ak ñun. Waan suñu borom dogal tey seen télévision Mafatihul Bichri TV ànd ak kuréel bii di Nourou Darayni Mondial fii si Nawel, di dëkk bi nga xam mu ngi nekk si région de Kaffrine, de département Mbirkilaan, arrondissement Kër Mbukki. Naawel nag di dëkk bi nga xamante ne moom mooy dëkk Soxna Maam Asta Waalo Mbàkke mi nga xam moom mooy waajuru Soxna Maam Jaara Buso mi nga xamante ne moom mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kuréel Nourou Darayni Mondial nag di kuréel bi nga xamante ne seen tàmbale liggéey fii leen ko fas yéene tàmbale. Ba tax na tey ñu lëkkaloog Bichri TV ngir am benn waxtaan bu yaatu bi nga xam dañ ko fas yéene amal ak yenn kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk si biir di saytu barab bii nga xamante ne moo di barabu soxna si. Waaye di leen fàttali rek, barab bi mooy barab bi nga xamante ne Serigne Touba Khadim Rasoul def na fi 8 at mook maamam ju tedd ji. Barab bi mooy barab bi nga xamante ne Serigne bu mag bi fii la bindee Sindiidi. Wante loolee lépp incha allah mbokk yi da ngeen ko xam si biir reportage. Moo tax dañuy ànd ak Serigne Sidi Muxtaar, ñu daal di dugg ci biir incha allah, amal benn waxtaan ak kilifa yi ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk kuréel Nourou Darayni Mondial.
وجهت وجهي لمن لدي وأبدا هي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وأبدا هي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد سادوة من خطئي وحمدي. صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي. صل عليه بسلام واغفر لوالدي والوقوف كفري.
Jërë ngeen jëf mbokki taalib yi nga xam waxtu bi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV. Te it yéen a ngi bàyyi xel jotaay bi nga xamante ne ñu ngi feggoog Serigne Chérif Bousso ak suñu ñaari kilifa yi, Serigne Djily Abdou Khadir Bousso ak Serigne Cheikhouna Bousso. Mbokk yi, dañuy fas yéene amal benn waxtaan woo xamante ne ngir xamal leen jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo fi nekk, di soxna maam Asta Walo Mbàkke mi nga xamante ne moom mooy waajur wu tedd wu soxna maam Jaara Bousso. Sëñ bi, ginnaaw biñ la nuyoo ba noppi, xam nañu soxna maam Asta Walo mooy waajur wu jigéen di soxna maam Jaara Bousso. Xam naa dañuy sàkku rek nga fàttaliwaat mbokk taay bi leneen si li nga xamante ne soxna si doon na ko.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal yi, fu waay mën a nekk ci àddina si, ñu ngi leen di nuyu cay jaarale nuyoo boobu ci seen bi ñuy wax Mafatihul Bichri TV. Di nuyu bu baax, di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñ boroom gën ko fee yàggal ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko eggale nam ko bëgge. Yàlla nañ yàlla may tawfeexu ñu ànd koog moom ba saa yu gestoo gis ñu. Noonu la ñuy siyaare bu baax suñu waajur Baye Serigne Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bousso bi ak mbooleem njabootu Serigne Bousso ba gépp, ak Serigne Baara Bousso mi fi nekkal Serigne Saa ak mbooleem njabootu Serigne Saa Bousso. Ñu ngi fii tey ci Naawel, di dëkk bu sell, dëkk boo xam ne taarix la ci yoonu murit, dëkk boo xam ne itam taarix la ci lislaam. Ñu ngi nii ci suñ barabu maam ji ñuy wax soxna Asta Waalo Mbàkke mi nga xam ne moo ñu andil soxna Jaara, andil ñu Seexul Xadiim ak mboolem ñam bokkal. Muy barab boo xam ne nag barabu nangukaayu ñaan la, Kon lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, yàlla nañu ko Yàlla nangul. Ñu ngi nuyu di ndokkeel bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi daje tey jii ci am yéene liggéeyal Soxna Asta Waalo, liggéey boo xam ne ci lislaam la jëm. Waaye nag barab bi, képp koo xam ne tabbi nga fi, war nga beral ak ñaan Sëriñ Idrissa Ndiaye mi nga xam ne taar bi nga xam ne barab bi am na ko ak. Kon nag dafa mel ne dafa laaj kan mooy Soxna Asta Waalo. Ñu ne Soxna Asta Waalo day kenn la ci nit Yàlla yi, koo xam ne foo takk ak njàmbaaram weesu na ko, foo takk xam-xamit weesu na ko. Doonoon nitu diine koo xam ne li muy doon doon jigéen, nim taxawa woon lislaam, góoru Yàlla yu màgg yu egg ca Yàlla munuñ ko woon a weesu, ndax koo xam ne xam-xamam ak njàmbaaram ak jëfandikoo xam-xamam moom ci boppam ak jëfandikoo ko ci njabootam feeñ na lool ci ñi nga xam ne ñoom la ko suñ boroom may. Waaye nag bala ñoo dugg ci ab liggéeyam, ñu xamal leen ay jaar-jaaram ci taarix. Moom ku ñuy wax Ahmadou Soxna Buso mooy waajuram. Ahmadou Soxna Buso maam Maharam mooy waajuram. Wax nañ nag Sëñ Fallu dafa waxoon ne kuy lim maam yi ba egg ci maam Maharam, daanaka mën ngaa yem foofu. Waaye mooy maam Maharam mooy kilifa ak Mbàkke gi nga xam ne mboole Mbàkke Mbàkke yi ci la ñu soqi ko, ndax moom moo jóge woon Jolof, ñëwoon Bawal, dëkkal fa ak njabootam. Njaboot googee nag ci lañ dem ba suñ borom taw feexe lañu ci Seexul Xadim, mu feeña foofa ci Bawal. Waaye waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Mati Ñang, moom Soxna Dandu, moom Soxna Ndumbe, moom Soxna Dandu Sànxe, moom Soxna Awa Dikki Kamara. Li nga xam ne mooy sababu ñu ñëw fii nag, xam ngeen ne am na ay jamono joo xam ne Maba Jaxu Ba doonoon nituk diine koo xam ne amoon na ak joteeg ceddo yi ak tubaab yi, ngir bëggoon a gën a taxawal lislaam, gën koo sellal. Tax na mu waroon mbooleem doomi soxna yi nga xam ne ñi ngi ci Saalum ak Bawal ak Njaambur ak Jolof, ñoom ñëpp xamal leen ne dama bëgg a jàkkaarloog noonu Yàlla yi, te wóor na ma ne suñ borom bu ma joxee ndam danañ mën nañ maa gannaawu ci mbooleem fu doomi soxla nekk, jëfandikoo ca seenu mer. Te ma bëggoon nag mbooleem koo xam ne yaa ngi dundal suñ borom, dundal Yàlla, Yàlla ngi dundal lislaam, ma bëggoon ñu ñëw ñi ànd ci jëf joojee. Wax nañ ne ndaw lim yónni woon daf ko waxoon ne ko bu ñëpp gàntoo ca Sëriñ Mbusoobe nangoo ñëw, ñeme naa ca xeex bi, waaye bu ñëpp nangoo ca Sëriñ Mbusoobe nanguta ñëw, ragal naa. Ndax xamoon na ak njàmbaaram ak fitam ak stress bi ko suñ borom may ci xeex, rawatina nag xeex boo xam ne dafay dundal lislaam. Bi nga xamee ne nag Sëriñ Mbusoobe moom nangul na ko ko, ci la jógee Jolof ànd ak waajuram wii di Soxna Asta Waalo ak mbooleem njaboot gi nga xam ne Soxna Asta Waalo amoon na ko, ak Sëñ Mbusoobe ay doomi baayam, bokk na ca Sëriñ Saabuso mi nga xam ne mi ngi tëdd fii, booy jub barab bi foofu la tëdd. Waaye noonu la ko suñ borom dimbale woon nag, soxna si doonoon jàmbaar lool. Liggéey bi nga xam ne wala li nga xam ne moom la suñ borom taxoon mu bind képp koo xam ne bind la, te mooy doomu aadama ak jinne, te mooy wa maa xalaqtul jinne wal insa illa li yaxbudooni, Soxna Asta Waalo def ca jàmbaaroon lool, doonoon ab jaamukatu Yàlla boo xam ne daawu ko def ci ak làmbatu, waaye da koo tegoon ci xam-xam bu wér boo xam ne mbooleem téere yi nga xam ne ñëwoon na ci Sénégal ci jamono jooja te mën caa sukkandiku ngir sa lislaam mën a rafet, Soxna Asta Waalo peegoon na téere yooyee, daan ko jàng, daan ko jàngale, yoroon daaray alxuraan, daan jàngale xam-xam ba mbooleem ay doomam moo leen defal ay kaang fóori, doon leen defal ay boromi xam-xam. Te ñooña bokk na ca rek suñ tuddee Soxna Jaara Buso, yal na Yàlla yokk ak njëggalam ak yërmandeem, day daal di doon sëkk ndamul Soxna Asta Waalo ci kër gi, li ci lim am ci kër sëriñam boobee di Sëriñ Ahmadou Bousso. Waaye buñ tuddee Sëriñ Mbusoobe bi nga xam ne jàmbaaru lislaam jooju ñuy tuddoon léegi, nga xam ne bokk na ci ñi Maba Jaxu sukkandiku woon ba ñemee woote ab xare, Sëñ Mbusoobe moomu di doom ni Soxna Asta Waalo daan jóge fii ci Naawel, daan dem ca xare ba jaar Kumboof. Su demee bu liggéeyee ca xare ba ba ñibbisiwaat, ne Sëñ Ibrahima Bousso nett la, nee nañu sëñ soxna Asta Waalo Ay yoon ñëw nañ tàgge ko Sëriñ Bousso bi ne ko sa doom ja des na ca xare ba. Waaye moom comme xam na ne liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na borom këram ba mu xam, ba mu wér ko ne doomam kenn mënu koo boom lu dul lu jóge fi suñ boroom, te wóor na ko ne ndam li nga xam ne moom la bëgg dana ko andi. Tax na buñ ko mosaan wax jóge na fi, daawul dëggal wax joojee. Daf daan wax ne man sama benn ŋooriin, benn bëppiin yóbbu ko. Buñ mosaan ñëw, nee na buñ lekk tekkee laxasaay gi, bal yi nga xam ne moom la ci ceddo yi daan dóor ci aw yaramam, benn daawu ci dugg. Su ko nattee day mel day daal di fees àndaar. Nee na jaas ji mu daan yor di ci dagg boppi ceddo yi ak tubaab yi, nee na deret ji day kadd daan ci loxo bi ba nga xam ne dañuy tàngal ndox ak xorom sotti ko ci mu mën a benkarte ab loxoom ba jaasi ji mën a dem. Kooku mooy jàmbaar ji nga xam ne bu soxna Asta Walo amoon kooko rek doy na sëkk ndam, doy na sëkk njàmbaar. Waaye nag doomam jii di soxna Jaara, ni nga xamee ne noonu ko Seydina Busayru waxe woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ne nasabul huda, nasabul huda ba hudaahu xaladat ha nujumuha jawsaaw habasa heqde di soodi ɗin wa faxaarin anta fihi yatimatul hasmaaw. Seydina Busayru dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko askan wi nga fekk baax day ñëpp a baaxoon, ñëpp a jub, ñëpp a sell. Waaye nag bi ñu ci duggee mel nga ne ko fekk woon ab caq wurus. Nee na ñëpp di tagg caq ba, waaye caq ba amagutoon ab perub diggal boo xam ne moo andi valeur ci caq boobee. Soxna Jaara noonu la amee andee valeur ci njaboot ak soxna Asta Walo. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi lay ñi ngi lay royloo rek, au lieu ñu jàng jàll ci soxna Asta Walo, dañ naan royal ci maam Jaara Buso. Kookee nag soxna Asta Walo mii moo ko léppal. Suñu waxee moo ko léppal mooy moo ko jur, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tërbiyu, jàngal ko ni ñuy jaamoo Yàlla, waaye jàngal ko ni ñuy doxalee ci kër sëriñam, ba gis ngeen ndam lam fa am wér na waa àddina sépp. Kon boo ñu waxee ne soxna Asta Walo jàmbaar la woon, ci jàmbaaru lislaam nag lañ wax, kon ku ko wax kenn jumut. Bi nga xamee ne nag suñ borom dogal na sëriñ Musoobe, suñ borom dogaloon njàmbaar ga ak fitam wa, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alxuraan sax moo wax ne képp koo xam ne génn nga di jëm ci suñ borom ci jihaatal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su la fa dee fekkee mel nga ne ku dee ci jihaat, mel nga ne ku egg. Donte egg woon ci jihaat ja sax, waaye dee fekk na ci yoon wi, mel nga ne ña dee ci jihaat ja. Boo demee ba wàññeeku itam, dee fekk la ci yoon wi, mel nga ne ku dee ci jihaat ja. Kon soxna Asta Walo ginnaaw jihaat moo ko andi woon fii, fii la ko suñ borom moome, mel na ne ci jihaat ja la des. Soxna Jaara jihaat moo ko yóbbu woon ca Poroxaan, suñ borom dogal mu des fa, mel na ne ci jihaat la des. Kon mel na ne li nga xam ne ñoom suñ borom boole na leen ak bëgg, boole na leen aw yoon, boole na leen aw melokaan it, noonu leen suñ borom boole moome ci toolu jihaat. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na suñ borom mayoon ka xam-xam boobu, sëñ Ibrahima Bousso nettali nee na guddi gàmm mosaan jot, soxna Asta Walo daan na jiite gàmm di jàng di sikkar ba bët set, ndax fonkoon gàmm. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba léegi xam nañ ne njaboot ak sëñ Touba wala ay maamam bokk na ci ñi njëkk a taxawal gàmm ci Sénégal. Mu doonoon koo xam ne nag njabootam gépp it waajal na leen, ndax soxna Jaara am na ku ñuy wax soxna Mati Buso. Soxna Mati Buso doomam ju ñuy wax Modou Lamine Njoogu, sëñ Njoogu Mati, doon na jàmbaari lislaam joo xam ne lu jiitu sëñ Touba di feeñ wala li sëñ Touba di xamle mooy kan, suñ boroom wanoon na ko mbooleem loo xam ne lu am lu war a am ci kaw suuf la, ba mu jàppoon ne cër bi nga xam ne moom la sëñ Touba war a yor moom la ko suñ borom dénkoon. Waaye bi mu demee ba xam ne am na ku yor cër boobu, ci la ñëw jébbal sëñ Touba ak njabootam, jébbal ko boppam, xamal ko ne ko kat damaa yaakaaroon na cër bi mën na ko Yàlla jox, waaye yow mi yaay borom, kon nag jox naa la lépp, jox naa la sama njaboot, man maa ngi dem. Daal di digal ay waa ay soxnaam ne leen fireeku leen ca bu ngeen ma gisagut, ne leen sama fas wi bu ngeen demee ba gisagut ci ëtt bi, na ngeen xam ne wujj naa sama borom. Kooka daal di jël lépp jox ko Sëriñ Touba. Wax nañ ne at mooma ci la Sëriñ Touba bindoon ne simaamul wara xasri la dallahi fi yadi, ne mbooleem nosu bindeef yëpp suñ borom teg na ko ci sama loxo. Kon keroog la ko Njoogu Mati tegoon lépp ci loxoy sëñ Touba ginnaaw bi ko suñ borom joxee. Kooka kenn la ci njabootu soxna Mati mi nga xam ne mooy doomi soxna Asta Walo. Am na keneen ku ñuy wax soxna Xujja Buso. Ñoom ñëpp daal ay tànneef lañu woon yoo xam ne doomi tànneef tànneef rek la mën a doon. Ni ñu ko alxuraan waxee, képp koo xam ne bëgg ngaa am njaboot gu sell, wutal jiw wu sell, fekk def ko ci suuf su sell, suñ borom dana ci defal barke. Noonu la soxna Asta Walo nekk woon suuf su sell soo xam ne mboolem ñi saxoo ci moom ñëpp doon nañ ay nit ñu sell. Waaye nag ni ma ko waxee woon rek, Buñ tuddee suñ ba Sëñ Tuubaa waxoon ne wala taxis ibna Abdullahi bil fudala, nee na bu ngeen lim gaa yu baax yi, bu leen ci boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa gën ñëpp. Te buñ xasee tàmbali ak waxtaanam ak mbaaxam rek, mbaaxu kenn dootu feeñaat. Soxna Jaara noonu la mel ci famille bi, nga xam ne buñ xasee ne maam Jaara rek, jëratul sax ñuy wax jaar jaar kenn, ndax dafa matale lépp. Soxna si nag, dundam gépp mu def ko ci jaamu Yàlla. Yàlla mayoon ko fan wu gudd lool, woo xam ne ànd nag barke goo xam ne ànd naag njaboot gu tekku ci siraatal mustaqima. Sëñ Ibrahima Bousso day ànd naag moom ba ci kanamu sëñ Saaliw, mu ne ko: "Mbàkke, li ma lay ñaanal mooy dundug maam Asta Waalo, fanam wu gudd woo laa lay ñaanal." Daan ne ko dund na 100 at ak 38, am na ñu ne ak juróom-ñaar, waaye keroog moom ak juróom-ñett la ko wax, ne ko 40 yu manqué ñaar. Daan ne sëñ Saaliw: "Yàlla na nga ko mottalil 40 yooyee." Sëñ Saaliw tàllal loxoom ne ko: "Ñaanal ma ko." Ne loolu de xamewuma ko woon noonu. Kon soxna Asta Waalo ku guddoon fan la, waaye gudd fan gi yëpp it jaamu na ko ci Yàlla, jaamu goo xam ne li ko ci suñ borom fay, ñun ñëpp teg nañ suñ bët. Mooy soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu andil Seexul Xadim, wala mooy Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne jàmbaari lislaam la joo xam ne sëñ Touba seedal na ko ci moom. Waaye àddina sépp, mbooleem ko xam histoire Touba, ko xam histoire tukkik Sëriñ Touba gi, da nga xam kan mooy da lan mooy dayoob Sëriñ Bousso bi. Ndax Sëriñ Touba bi mu demee ci xelwaam boobu ci Daaru Xuddoos, ñetti pakk la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal, ne ko: "Fii nga waaxu jëm fo de, doo fa mën a egg li fii ñetti pakk yi ngi sa kanam." Ne ko bi ci njëkk mooy Touba gi nga nekk aaral nañ la ko, kenn dara mënu la fee fekk muy musiba wala balaa wala buy am nattu fii yaa ngi Touba, ndax ñaanoon nga suñ boroom aaral na la ko. Kon li ngay wut mënoo ko am fii yaa ngi biir Touba. Ba ca topp mooy sa nijaay yi di Sëriñ Bousso bi juboo naag suñ boroom, te bëgg na la, te yërëm na la, te yaakaar na la, te kat du gis mukk am nattu di dem sa kaw mu nekk ci kaw suuf, te bu ñaanee suñ borom dana ko teggi, te bu ko teggee la nga bëggoon dootoo ko am. Kon li ci desit mooy bala ngaa nekk xutbu xawsu, da nga am 40 at ca manqué nga 3 weer wala 4 weer. Léegi nag mën naa laa may nga boo génnee dëkk bi wala sa nijaay jooju nekkatu fi, dana leen la xasrul, nga daal di nekk xutbul xaws. Waaye ba ko sëñ Touba xamee loolu, sëriñ Bousso be yëg loolu, xam ne ak dundam li muy am am njariñ, dindug sëñ Touba ko gën a yaatu, moo ko gën a am njariñ, ndax mbooleem li doomu aadama yi yaakaar lépp, suñ borom da ko teg ci loxoy sëñ Touba tam war koo séddale. Tam xam ne bu fi nekkee, bu ñaanee suñ borom, suñ borom dana ko teggil de, dëgg la. Waaye kon la sëñ bi bëggoon, nam ko daan waxee, su ma demutoon ci géej gi, mi ngi mel ne koo xam ne dañ laa yaakaar ab dund, nga ràbb ay sàq ci defoo ci dara. Kon ndeke bu sëñ Touba demutoon, ñun ñëpp li ñu mën a xewla ci àddina ak àllaaxira dootu sotti. Kon nag looloo tax sëriñ Bousso bi daal di jaayante nag, daal di wuy ji suñu borom bi tabaraka wa taala. Kooku mooy sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi kooku nag, la muy tedd tedd ak la muy màgg-màgg ak li muy def ci lislaam ak li muy jëriñ murid yëpp yëpp, soxna si moo ko meññ. Kon soxna si ab dayoom ci taxawaayam ci lislaam weesu na ab dégg déggu nopp. Waaye nag ginnaaw mënuñoo ñàkk a xentu dara ci ay mbóoram, yàlla na Yàlla fayal ñu ko, yàlla na Yàlla bokk doole ak njëggalam ak yërmandeem. Waaye nag li ko bàyyi fiit mooy ndigal bi nga xamee ne Sëriñ Touba nag ñëw na ci bi soxna Jaara bu soo wàccee liggéey. Wax nañ ci tout tànk Sëriñ Touba fii lañ ko indi ci maamam ji mu yor ko, ak maamam ju ñuy wax Ahmadou Mbacke Tafsir Ndumbe. Sëriñ Ibrahima Bousso wax nañu mi ngi denc fii ci armée Naawel. Ahmadou Mbacke Tafsir Ndumbe moom moo ginnaaw bi sëñ Bousso ba dalalee Sëriñ Touba jàng, Ahmadou Mbacke moomu lañ ko jox mu jàngal ko ba ci la taji dann. Ci la bi mu wàccee liggéey nag, ci lañ ko soog a jël yóbbuwaat ko ci baayam sëñ Mor Anta Sali. Waaye sëñ Touba bi soxna Jaara wàcceeb liggéey, soxna Asta Waalo mii lañ ko andil, mu ànd ak càmmiñam jooju Ahmadou Mbacke Tafsir Ndumbe, ñu yoral ko sëñ Touba ba sëñ Touba egg foofu ci am njàng. Sëriñ Ahmadou Tafsir moom daal di wàcc liggéey, ñu jël ko yóbbuwaat ko Mbacke Kajoor ci baayam sëriñ Mor Anta Sali. Waaye mu doonoon koo xam ne ku fonkoon soxna Asta Waalo la, bëggoon ko lool, daan jógee Mbacke Kajoor daan ñëw fii di ko nemmeeku si. Waaye bi mu demee ba suñ borom def ko ay tënk-tënki jamono, daana yónnee ay ndaw ñu koy siyaareel soxna si. Soxna si bi mu gaañoo, bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Tuubaa ware na aw fasam ñëw fii jaale si ko, ñëw siyaare si ko. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na mu am ndigalul war a taxool Sëriñ Mbusoobe, ginnaaw bi soxna Asta Waalo nelawee, sëñ Ibrahima Bousso nee na Sëriñ Tuubaa dafa bind ab leetar jox ko Cheikh Ibrahima Fall, ne ko na ko andil fii ci Naawel. Waaye nag ñi profité te xamal leen ne ba léegi ñoom jamono yi ñu fiy dëkk boobu ñu ngi dëkkoon fii ci tund wii ci boo jub Naawel, waaye booba Mbusoobe Naawel la tuddoon. Waaye booba fii ñu nekk nii, nee nañ ay bambara ñoo ko moomoon, Ñoom ñoo ko tuddee woon Naawel. Am na ab waxtaankat bu fi daan nekk daana wax ne Naawel ci bambara mi ngi firi naajaa weli, mooy ñëwal fii neex na wala ñëwal fii baax na. Foofu la turu Naawel soqi ko. Waaye ñoom dëkkuñu woon Naawel, fi ñu dëkkoon Mbusoobe lañ ko tuddee woon. Biñ fi jógee it bañ demee Mbàkke fañ fa dalat Mbusoobe lañ ko tudde, ndax Sëriñ Touba moo jël këram googa jox ko Sëriñ Mbusoobe gannaaw bi mu ko joxee ndigal ne na ko fekk si Mbàkke Bawal. Cheikh Sëñ Ibrahima Bousso nee na bi Cheikh Ibra Fall di indi leetar bi, nee na bi mu demee ba dëkk jëb dëkk bi da nee na xetuk Sëñ Touba dafa mel ne da koo jiituwaat ci kër gi ci dëkk bi. Nee na Cheikh Ibra Fall daal di taxaw daan na ah ndax dañ daan wax ne Sëñ Touba amul mbokk, waaye fii de mbokk Sëñ Touba ngi fi, ndax xet gii ma xeeñ de mooy xet ga ma Sëñ Touba di xeeñ. Bi mu ñëwee jox ko leetar bi sëñ Mbusoobe, sëñ Touba jox ko ndigal na ko naka fekk si Mbàkke. Sëñ Ibrahima Bousso bu koy nettali daf ne sëñ Mbusoobe dafa amoon xel lool te amoon doonoon kilifa ci dëkk bi, te xam ne ne liggéeyul Sëñ Touba yi mënu ko ñàkk jëfe, waaye mënut a jékki-jékki ne damay tuxu, ndax borom dëkk bu tuxoo rek dëkk ba tas. Nee na mu woo maam Seexu Bousso mi nga xam ne moo doon ab taawam, ne ko léegi Sëriñ Touba damaa jox ndigal naa ko fekk si Mbàkke, waaye damaa bëgg buñ tuddee ba guddi yow na nga jóg ànd ak say rak, su ma xëyee danaa ma sañ a wëri sama njaboot. Sëñ Seexu daal di tëdd ba guddi mu jóg yee rakkam yëpp jiital leen ñoom ñëpp ñu jëm si Mbàkke Bawol. Bi ñu xëyee nag mu daan ah man de sama njaboot gi dem nañ, kon mënu ma leen a ñàkk a topp. Bi mu leen toppee nag ci la dëkk bi nag ñeneen ñi kan ginnaaw dañ fee ñëwoon, ñi ne ñi jóge woon Bawol, ñi jóge woon Saalum, ñi jóge woon Jolof, ñëpp dañ daal di delluwaat kenn ku ne fa nga jóge woon. Sa sëriñ Bousso bi nag daal di jël mboolem njabootam gi ak njabootu sëñ saa gépp ñëw fekk Sëriñ Touba ci Mbàkke Bawol. Sëñ Touba may ko këram googee nga xam ne tey fa lañ ko denc, mook sëriñ Mamor Jaara ak njaboot gu bari ci ñoom. Sëñ Touba daal di fay jóge nag sanc si Daaru Salaam, may ko këram ga ak toolam ya. Kër googee fee ñu ko denc tey moo doonoon jàkkee sëñ Touba ja. Nee na sëñ Touba daal di sanc Daaru Salaam, noonu la fa jóge. Sëñ Musoobe des Mbàkke ba sëñ Touba ñëw sanc Touba ba sanc Mbàkke Baari ba am fa ay ñaari weer wala ñett, ci la sëñ Musoobe wàcc liggéey, ñi denc ko foofee tey. Kon daal lii lenn la ci jaar jaale soxna Asta Walo. Bu ngeen amoo leneen lu ngeen ci laajaat ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadir Bousso si fàttali bi nga xamante ne fàttali nañu ko historique barab bi ak càllale bi nga xamante ne soxna si am na ko. Waaye sëñ Djily day mel ni rek barab bi sëñ Ibrahima Bousso yoroon na ko si ndigalu Serigne Abdou Lahad Mbacké Khadim Rasoul. Xam naa boo ñu mënoon dikkalaat si loolee rek.
Jërëjëf. Waa xam nga lépp lu ñu wax ne daa am saahir dafa am baatin. Wax nañ ne saahir balaa sax day am baatin. Ni ma waxe woon barab bi fonk gi ko sëñ Tuubaa fonkoon, wax nañ ne am na suñ maam ku ñuy wax suñ Omar Fañang Bousso. Suñ Omar Fañang ak Soxna Xari Fañang mi jur suñ Ibrahima Bousso ñoo bokk ndey ak baay ak suñ Abdou Aziz. Am na bi sëñ Tuubaa woo ko ci njaareem ne ko dama bëgg nga demal ma Naawel, soo demee nga tibb fa da ko jox ñaan, da ko jox ak ñaan ne ko boo demee Naawel gasal ma ca armeele ba sa tenq dugg ci biir, nga defal ma fa ñaan nga te suuf sang fa gase nga andil ma ko. Sëñ Omar Fañang def loola. Bi mu ñëwee sëñ Touba jël suuf soose, xamuñ nu ko sëñ Touba def, xamuñ da koo barkeeloo, xamuñ, waaye daal sëñ Touba yónnee na fi ak ñaan ba noppi tibbul suuf ci Naawel. Kon sëñ Touba ku fonkoon barab bi la. Wax naa ne daana fi ñëwal boppam, wax naa ne daana fi yónnee bi soxna si nelawee ñëw na jaala si. Waaye nag li tax ma ne saahir balaa sax day am baatin, suñ maam jooje sëriñ Masamba Faati di waajur sëñ Abdou Aziz ak sëñ Ibrahima Bousso, ñoom la sëñ moom la sëñ Touba mujj yónni Naawel mu siyaareel si ko soxna Asta Walo. Sëñ Touba daan def at mu jot, ginnaaw bi ko tubaab yi jàppee amatul sañ-sañu dem fu ko neex, fu mu bëgg a dem dafay yónnee, waaye ku mu wóolu nag la fay yónni. Daan fi yónni sëñ Masamba Faati mu ñëw fii lim li sëñ Touba bëgg mu defal ko ko ci barab bi, bu dee ay lu mu fi war a jàng, bu dee lu mu fi war a ñaan, lépp mu defal ko fi sëñ Touba ba noppi demaat ne ko defal naa la la nga bëggoon ci sa barab mbaam ba. Kon loolu mooy baatinu njabootu sëñ Masamba Faati googu del si fii. Sëñ Abdou Aziz mook sëñ Ibrahima Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu jàngee xam-xam ba ñëw ba sëñ Mbàkke Bousso natt ko ba mu egg ca ku ca xam-xamu gaa yi yàlla mag ñu baax ña, moom dafa laxasaay ne dafa bëgg a wuti fu mu liggéeyee, ndax xam-xam balaa am njariñ da nga koy liggéeyee, te liggéey gi ci ëpp solo mooy nga jàngale ak nga yare ak nga liggéeyal yóbbu sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Aziz loolu moo ko fi andi. Sëñ Fallu nag joxoon ko ndigal ne ko am na suñ maam ñu fa nekk joo xam ne bëgg naa nga dem ca barab ba saytul ma ko, leeral ko, def ko na nga man wala nam yellool ca jamono jooje. Sëñ Abdou Aziz ñëw fekk fii barab bi booba wax nañ ne ab jànku ñax lañ ko téemale. Sëñ Abdou Aziz jël jànku ñax booba Soppi ko def ko ab tabax boo xam ne tabaxu banko la, dafa moom man fekk naa ko fi. Ñu ñëw di ko siyaare, di ko siyaare ba tabax ba ràpp lool. Jamono yooyu ci la sëñ Abdou Aziz 1975 ci la wàcc bu liggéey. Sëñ Abdou Lahat yebal fi sëñ Ibrahima Bousso. Sëñ Ibrahima Bousso jamono joojee taqoo naag sëñ Abdou Khadir taqoo goo xam ne yaakaarutoon ne mën naa am ñaari fan yoo xam ne toogut ak sëñ Abdou Khadir, ndax taqoo gum taqoo woon ak moom ak ni ko sëñ Abdou Khadir wéttulu ko woon ak ni mu ko wóoloo woon. Amoon magam ji ñuy wax sëñ Modou Khari itam, sëñ Ibrahima Bousso doonoon léppam, doonoon ndawam, doonoon léppam. Waaye nag sëñ Abdou Lahat xam na ne barab bi sanc nañ ko ci wërta gent, te sëñ soxna si kat ay mbokkam rek wala njabootam rek ñoo ko war a wéttali, ndax ñoo ko gën a xam ca ñoo ci gën a yaay. Sëñ Abdou Lahat daal di jël sëñ Ibrahima Bousso ne ko nag demal nga eggaleel ma liggéey bu fa sëñ Abdou Aziz den def. Soo demee la mu waroon def ci njaboot ga ak la mu waroon def ci taalibe ya nga defal ma ko. Ba sëñ Abdou Lahat bi sëñ Ibrahima Bousso ñëwee nag ci la ko sëñ Abdou Lahat jox ndigal nag mu beesal barab bi. Man fàttaliku naa bis boo xam ne sëñ Abdou Khadir dafee ñëw keroog, maa ngi ànd ak moom. Bi mu ñëwee kenn ci waa dëkk bi ndeysaan barab bi ràppoon na lool ndeysaan, waaye xam nga ñu bari duñ xam ni ñu waxee gaa yu baax yi. Mu ne ko seen barab maam bi de yéen a ngi koy négligé, waaye bu wut dana daanu, ndax booba barab bi dafa ràpp. Sëñ Abdou Khadir xaw cee tàng, waaye nag xëy na ba mu demee mën naa am moo ko nettali sëñ Abdou Lahat, mën naa am rek, waaye nag wóoruñu. Waaye nag tuuti lañ ci teg sëñ Abdou Lahat jox ndigal sëñ Ibrahima Bousso nañ ko tabax. Daal di yox mooy barabu ngay ak barabu deqale ak barabu naawel, ñett yooyu la sëñ Abdou Lahat joxe woon ci at mooma ne nañ ko beesal ba mu mel na nam méngool. Sëñ Ibrahima daal di dajale mboolem tund wi yëpp, dajaleen xam leen ne daal di jàng leetar bi ko sëñ Abdou Lahat jox ne dafa bëgg barab bi ñu liggéey ko ba mu méngoog ki fi nekk. Mboolem tund Mbirkilaan wi ñëpp daal di jóg, ñii am ay sareet, ñi jël ay oto, ñi dugg dëkk bi ak marché bi di dajale di dajale ba móol ba tabax ba nga xam ne egg nañ ci war a kuule, lañ dajale woon lépp daal di jeex. Ca booba ruuj nañ ba noppi war a ji, ca booba nawet bi mel ne lu xaw a tardé. Nit ñi ñëw ci sëñ Ibrahima, booba am na daayira bu ñu def ci marché bi, daayira àllarba, am ñu ne sëñ Ibrahima war ñaanal ndax ndox mi. Sëñ Ibrahima na leen maami sëñ Tuubaa ji duñ xeddi ab néegam ba noppi ñun ñu nekk suñu néeg muy taw ñuy seelu maami sëñ Tuubaa di tawte, néeg ba fii xadduñ ko du taw. Ñu jógaat mbooleem fu ñu xamaat ci dëkk bi dajale ba Yàlla dogal ñi mën a kuule. Keroog bañ ko santaanee kuule ba noppi bi jant laataan so taw na taw boo xam ne mbir dundu Mbirkilaan taw boobu musu ko faa taw. Keroog man mii la yabal ne ma demal seet liggéey ba xam yàqu wët ndéet, waaye bu ma ñëwee mënu maa jege sax barab bi ndax ndox mu bari. Kon sëñ Ibrahima Bousso noonu la xamee woon dayob soxna si ak noonu la ko jaraloon it. Nga xam ne nawet li muy baax baax at moom buñ ko xaddutoon moom dañuy nettali ab nawet waaye du am, ndax sëñ Ibrahima Bousso tegoon na foofu tànkam ne fii xadduñ ko du taw. Te la mu waxoon li ko dëggal mooy keroog bañ ko kuulee rek ci ngoon si la taw. Sëñ Ibrahima Bousso nag di saytu barab bi ba jàmbaar jii di sëñ Idrissa Ndiaye ñëw fi, moom itam fekk barab bi xaw a ràpp, mu laaj na waa barab bi kan moo ko yor, ñu ne ku ñu wax sëñ Ibrahima Bousso, mu ne anam, ñu ne ko ma nga Mbirkilaan. Mu sol aw dàllam ñëw sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima keroog la njëkk a gis Idrissa, waaye bi mu ko waxee moom nit koo xam ne dafa ñëw rek ne la jox ma barab bi, te moom sëñ Abdou Lahat ko tegoon ci loxoom ca lam ca mënoon defoon na ko ba mu egg fii, mu ne mu ñëw da ko bëgg beesal. Sëñ Ibrahima ne ko ah barab bi de wax dëgg Yàlla amaguma ndimbal, xanaa ñi may la boog nga miire ko. Mu ne ko déet, man kat li ma bëgg mooy ngeen bàyyi ma def ci ma def ko lépp na nga ko bëgg ñëw teg la caabi ci sa loxo. Ba sëñ Ibra xoolee ba xam ne kii nag ku Yàlla yabal la, ku Maam Asta Walo d'accord na ci ab liggéeyam, mu soog ko jox ndigal mu def barab bi ba mu mel nii. Ba Yàlla dogalee nag sëñ Ibrahima Bousso jóge fi, ci la sëñ Sidi Maxtaar jël barab bi ak mboolem li ci aju lépp teg ko ci loxoy sëñ Abdou Khadir Bousso mi mu di ko saytu. Booba ba léegi moom itam mi ngi ànd ak rakkam yi di ko saytu. Képp koo xam ne ñëw nga fi te bëgg am dara xam-xam ci soxna si, luñ ci mën a leeral ñu leeral la ko. Waaye barab bi moom nii la ci sëñ Ibrahima Bousso nii la ci doxe, nii fii la ci egg it, nii la ci yem. Bi nga xamee ne jóge na fi it, ci la sëñ Sidi Maxtaar moom daal di jël sëñ Ahmadou Bousso bi nga xam ne jarbaatub sëñ Ibrahima Bousso ak sëñ Abdou Aziz, dénk ko mboolem la aju ci baatub yoonu murit. Moom moo fi nekkal sëñ Muntaxa. Lépp loo xam ne aju na ci li fi sëñ Muntaxa war a santaane wala lu mu fa war a def ci tund bi, sëñ Ahmadou Bousso moom mi moo nekk ci kanam. Waaye lu aju ci barab bi moom sëñ Jili mi lañ ko dénk. Kon lii mooy li nga xam ne moom la sëñ Ibrahima jote ba Yàlla dogal mu egg ci loxoy ay njabootam. Yàlla nañ ko Yàlla yàgg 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 aar, yàgg ko wattu. Ñi fi ñëw di fi indi ay yitte it, li fi waaye ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Te loolu it rafet nañ ci njort lool, ndax sëñ Fallou taxaw nii ci bunt bi daal, ndax xam ngeen kuy njaag, ñu ne mu ne kii mooy njaag.
Kon lu xew ku ne rek kii moo ko xewal. Kon nag yàlla na Yàlla yokk ak njégal ak yërmandeem. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Djily Bousso si fàttali gu am solo bi nga xamante ne fàttali nañu ko si ñi nga xamante ne bokk nañ si njëkk yor barab bi si ndigalu Sëñ Abdou Lahad Mbacké Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, xam naa dañuy ñëw si seen Chérif Bousso, moom it mu fàttali ñu rek, seen Chérif, ginnaaw sëñ Fallou wax ji mu wax si barab bi ak tamit Serigne Abdou Lahad Mbacké Xaadimu Rasuul ni mu joxoon ndigal sëñ Ibrahima Bousso. Ñu bëggoon rek nga fàttali mbokk yi, ginnaaw ñaari doomu sëñ Tuubaa yooyee, yan doomu sëñ Tuubaa ak si njaboot sëñ Tuubaa yi ñan ñoo gënoon ràññee ko si barab bi, daan fi ñëw di ko saytu, ak tamit barab bi di barabu rootukaay, donga yi yan wàccuwaay la ñu war a jox barab yu mel nii?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan foofu waaye mën a nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Waaye di jiital ci nuyoo bi siyaar bi nag ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir, ba lim di ko ñaanal ba lim yéene liggéeyal waajuram wa ak maamam ja mu def ko ni mu ko soobee te ànd koog noonu. Waaye di ci teg Serigne Bousso bi Bousso mi nga xam ne mooy kilifa Bousso bi. Waaye di ñaanal Cheikh Abdoul Khadir Bousso mi doon def waxtaan wu am solo wii, moom Serigne Abdoul Aziz. Di ñaanal Cheikh Abdoul Khadir Bousso Ibrahim mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa teg barab bi ci loxoom mu koy saytu. Kon man maay Serif Bousso mi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Khadir Bousso teg fii ci barab bi ngir mu koy saytu ak di ko wat. Li nga ma laaj nag ci war may barab bi, xam naa ne lépp loo xam ne lu Yàlla santaane rek lañ fi digle ak loo xam ne suñu borom da koo tere, ndax barab la boo xam ne ni ko Cheikh ji waxee rek, barab buy yokkookaay la. Nee na sëñ Fallu waxoon na ne lu jiin njaaga te mooy njaag. Kon yaakaar naa yéen am ngeen tawfeex ni nga xam ne Serigne Idrissa Ndiaye mi ko liggéey nii noonu la amee tawfeex, ndax tawfeexam ni ko sëñ ji leerale keroog ca jotaay ba Serigne Ibrahima Bousso da caa feeñal lu yéeme, ndax keroog la koy doog a gis, moom it keroog la koy doog a gis, te Serigne Idrissa nee na keroog la mas a nuyu ku sant Bousso. Loolu kon tawfeex la. Waaye ci jotaay bi Serigne Ibra nee na ko Serigne Touba nee na yaay liggéey barab bi ba mu àgg. Kon loolu xam nga ne te baatin dëgg la. Keroog Serigne bi daa daanu te moo ko liggéey ba mu sotti te kenn fekk ko ca. Kon yéen it mel na ne am ngeen tawfeex jooju. Ndax dañoo wax ne Nooru Daarayni ahlu mondial la, nga xam ne ñoom mondial bépp ñoo ko bokk, muy xasida googu di Nooru Daarayni di leerug ñaari kër yi. Kon xasida moo dellusiwaat ci barab bi. Sëñ Ibra mi ko yoroon it léppam xasida la woon. Daana wax naan man xasida ci lay jañ, ci lay ñoddi, mooy sama daf, mooy sama jalb. Wax nañu ko ba tey, mas na maa nettali ne ma day xuutoon naa ci xasida lool ba am ci ab garaat bu rëy. Ndax nee na am na bis da daan def guddi gu jot waxtu njël wala waxtu fajar muy jóg di durus xasida, sax ci lool ba yàgg ci. Nee na am bis muy durus ba yàgg ñu ne ko yëkkat ci der bi mu nekk, yëkkati ko ba mu àgg ca kaw te laalut asamaan, maanaam laalut puj ba àgg suuf. Ab diir nee na ñu doog koo resalaat ci der bi. Nee na ba mu ci jugee nag lay tàmbalee gis yoo xam ne yéeme noonu diggam ak boromam ak Serigne Touba. Kon mel na ne ku jàpp ci xasida yi da nga am ngërëmal Serigne bi, ngërëmal suñu borom. Moo nettali it ne ni mu wax ci niñ ko siyaare, ku dégg audio Serigne Mame Mor Mbacke boobu noonu yi la ko Serigne Ibra waxee. Nee na Serigne Ibra dana ko Ibrahima mbaa yaa ngay fonk barab ba di fa dem? Mu ne ko waaw Mbacke. Mu ne ko mat na ko de, ndax dana tax a gudd fan, dana tax a barkeel. Waaw, di siyaare ji masol dana tax a gudd fan, dana tax a barkeel. Daal koy jox noonu yi nga xam ne mooy yoonu siyaar wi. Ne ko xam naa la ci gën ci siyaar ba de mooy boo demee nga dem ca penku ba toog jàkkarloog sow ca soxna sa. Boo demee nga jàng ñett fatiha, jàng ñetti ayatul kursi, teg ca yaasin, daal koy tëjee fukki lixlaas ak ñett, teg ca ab ik fi nii. Boo noppee na nga dem ca wetuk Saalum nga fa tolloog bopp ba, nga toog fa jublu penku fas sa aajo. Nee na boo ko defee mën naa dajeeg aminu soxna si. Waaw, daan ne la ca gën nag booy dem Poroxaan nga jaar fa. Boo demee Poroxaan nga ne Maam Jaara.
Sa waajuru tedd wa kat nuyu na la. Nee na boo ko defee ni la soxna si jàppe du bokk ak ni muy jàppe ki ko waxul loolu. Kon loolu ay xar baax la. Kon bu ngeen demee ba yéen ngeen am maanaam xéewalu ñëw di jëf ci Maam Asta Walo Mbàkke, am ngeen tawfeex. Ne mas na maa netti ne Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Fallu waxoon na ko ne ko, waxoon na ne barab bi de li tax mu suulu, nga xam ne Poroxaan dañ koo gis, gis Tuubaa, nee na day fondation. Mu ne fondation daa baaxoo suulu. Daal ne lu ñu suul nag kenn du ko gis, waaye lu tax mi yaatu ak lu mu kaw ak lu mu rafet rafet, fondation bi ko téye. Daan ne ku sa aajo narut a faju nag doo ko sulli. Kon mel ne yéen seen aajo nar naa faju tax ngeen sulli ko ba ban cee jëf. Loolu ay tegtal la yoo xam ne sëñ bi waxoon na ko. Kon ñu ngi leen di gën a sant bu baax. Xam naa ne liñ ci bëggoon a wax lépp ci leeral ko, sunu mag ji tedd ji wax na ko. Waaye li ñu wax ne ñi fiy ñëw moom la ñu jiitu ñun, waa kër Sëñ Tuubaa yi ñu ëpp ñëw nañ fi. Dégg naa ñu ne Sëñ Murtala ñëw na fi, Cheikh Mamadou Fadilu, Serigne Bachirou Mbacké, ñoo ñëpp leeral nañ ne ñëw nañ fi, Cheikh Abdou Lahad ak ñi nga xam ne ñëpp rek jiitu nañu. Waaye Cheikh Abdoul Khadir, waaw, mi nga xam ne moom Cheikh Abdoul Khadir moom da ko saxaloon ni mu ko diglee ci ziar bi, noonu la ko doon defee. Waaye moom xeroon na ba daana ci boole fee ñuy wax Afe Murit. Sëñ ji li tudd na ko Afe, fa lañ denc soxna Mati Bousso, fa lañ denc soxna Fati Balla, Serigne Bara Xujj na ngeen fa lañ ko denc. Sëñ Abdou Khadir fa la daan jaar Afe fajar teel, bu jugee jàll si Naawel, defe siyaaram, dem Mbirkilaan ci kër Cheikh Ibrahima Bousso, daal fay fanaan, daal fay yendu fanaan fa, bu xëyee doo jàll Kawlax, dem daal di wuti Poroxaan. Kon moom saxaloon na ko bu baax. Cheikh Mamadou Lamine Bara it moom fonkoon na ko lool. Si jaade gii moo ko fi indi. Wax nañ ne keroog bu ñu ko fi indee, dafa ci àjjuma ja sëñ bi daa xëy si ki mu fi bàyyi woon, mu ne ko sëñ Bara de ñëwoon na fi démb, moo fi indi si jaade gii, ñaar la woon. Nee na mi moo ko jox addiyee soxna Asta Walo Mbàkke. Sëñ bi ne ko ah, kon de kooku léegi mu toog xalifa. Te booba sëñ Saliou woon fi. Ay bis lañ ca teg, sëñ Saliou daal di ñibbi àjjana, sëñ Bara daal di jël xalifa gi. Ñu ne ko ah, sëñ Ibra, ñu ne ko waaw, yow de yaa waxoon ne lee mu toog xalifa. Mu xam waaw, damaa ñëw soxna si xamal ma de day tàggoo si ngir toog. Waaw, kon loolu bokk na ci xel baax yi. Loolu sëñ Ibra nettali na ko. Waaw, kon sëñ Ibra moom demoon na ba nga xam ne diggam ak sëriñ bi lu bari da ciy leer. Waaye soxna si fonkoon na ko fonk koo xam ne xam naa ne moo tax soxna si war ko ci boppam loo xam ne lu mu dogu ci moom rek mu am. Waaw, ndax waxoon na it ne ñii wër soxna si day dese nañoo xam maanaam daraje soxna si, waaye buñ moytu dee nit dana jóge fi mel ne Thiès mbaa Ndakaaru mbaa Ndar defar ko jël fi ne ki ko defar Thiès la jóge te Thiès la njëkk a tudd. Kon loolu yéen ñii am ngeen tawfeex yi, kon yàlla na Yàlla defal leen tawfeex. Yéene ji nga xam ne moom lañ yéene nii liggéeyale ko soxna Asta Walo Mbàkke, yàlla na àgg. Waaye di ko sant nag Serigne Modou Ndiaye, kenn ku ne xam na ne ci moom la jaaree, te maa ngi moom xamante nañ lu mat at wala ñaar te mosu ñoo tudd soxna Asta Walo lu ci jëm. Waaw, benn bis la ñëw rek wan ma, man ne ma sëñ Serif, yow Naawel nga nekk de? Ma ne ko waaw. Mu ne waaw, Naawel daal dañ fa war a liggéey, daa mel ni ndax dama doon sangu léegi sama xel mi ne ci, waaye yëkkamti woon lu may àggale ba ñëw woo la wax la ko. Ma ne ko aw barab bi day moom mel na nu mucc ci ayib, te ki ko defar am na yéene sax gën ko yeesalaat. Mu ne kon nag nun lu ñu fa war a def? Ma ne ko waaw, fii de sëñ Abdou Khadir am na ñu fi waxal ñoo xam ne dañ fay bëgg def daara ak wàccuwaay boo xam ne kërug Maam Asta Walo lay doon, kër Sëñ Tuubaa ku ñëw wàcc fi. Mu ne kon ñun jeex na, suñu liggéey foofu la tàmbalee. Ginnaaw nee nga mooy fondation te ñun nooru dañuy xidma liggéeyagun, fa lañ bëgg a tàmbalee seen liggéey. Kon mel ne Sëñ Tuubaa moo leen ko tànnal. Yàlla nañ ci dajee ngërëma Sëñ Tuubaa nag. Kon sëñ bi jërëjëf, asalaamaaleykum wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Chérif Bousso si fàttali gu am solo bi nga xamante ne fàttali nga ñu ko si wàccuwaay ak warma bi nga xamante ne moom lañ war a jox barab bi, jaaree ko si Abdou Khadre ak lenn si njaboot Sëñ Tuubaa gi. Waaye mbokk yi, dañuy wéy génn si ki mujj si waxtaan bi, muy Serigne Djily Bousso moom sëñ Ibrahima, mu daal di tënk kàddu yi nga xamante ne Serigne Djily bu njëkk ba jiitu na ko, mooy càllale gi mu andi ak meloog soxna si ak Serigne Chérif Bousso ni mu àndee barab beeg war may ak doomi Sëñ Tuubaa fonk bi nga xamante ne fonk nañ ko barab bi. Bu noppee rek ñu jàll sëñ Ibrahima Siñaan, moom tamit mu àggale, incha Allah ñu jublu si yeneen liggéey yi.
Sërif, di leen siyaare yéen bokki taalibe yi itam, dina xamal ne moom wax jaa ngi noonu ba matatul bari, ndax li ci mat a tënk sëñ ji leeral na ko. Soxna Asta Walo dafa doonoon koo xam ne ku universel la woon, ndax Jikko ji moo taxoon mu mën a jaboote. Daanaka mo mi fi askanu Mbàkke bi mu fi nekkee boobu moo yilif ñëpp ak askanu Mbusoobe. Loolu nag jikko moo ko ko mayoon, ndax daa kattan juutoon ci seen njariñ dara, lépp luy jariñ rek da ko daan dox. Ba ci doxalini biir kër yi sax am na ñoom ci tënkoon noo xam ne ba fii ne noonu la ñuy wéyal ci suñu kër yi, ñuy wax ay tukkuloo rek yu demee noonu, nga xam ne tey jigéen ñi buñ bokkee kër faw kii dana aay ak añ mbaa kii aaya reer, waaye kenn du xëy tëdd ak loxoy nen, ndax nee na jaboot bu duggee, bu doomam duggee ci ne war na faa fekk lu mën a ma seex. Noonu aw doxalinam la woon. Nga xam ne daf daan def bu xëyee nee nañ lakk lu mel ni ay mburu, foo dem foo buntu kër nekk mu yénnee leen fa. Teraanga jooju nga xam ne da koy jàngal njaboot gi ba nga xam ne ku ne xam ne ne mu yoonu murid moom teraanga lañ xam. Loolu yëpp bari na ci loo xam ne ci moo ko fent moom mii. Waaw, di liggéeylu itam, ndax daan leen wax ne ñi fi nekk daañu leen sant ñuy suub ay yére di ko wëlbati ko di ko wëlbati lu mel ne commerce, nga xam ne yaccaaral nanguwu ko woon itam. Waaw, moom daal nit fu nekk da nga dañ ci réer, da nga jàmbaare, yooyu loolu bokkoon na ci ab liggéeyam. Waaw, ku Yàlla mayoon la daal, koo xam ne ku am jikko la joo xam ne ku mën a yilife, ndax jikko mooy yilifa. Waaw, loolu sun borom defal na ko moom Soxna Asta Walo. Waaye ñi taasu ci barkeem bu baax rek, di ñaan mébét mi ngeen xam ne am ngeen ko ci moom daal, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa, Yàlla na Sëñ Tuubaa teg loxoom ba ngeen dem ba fu ngeen bëgg mu àgg moo egg fa. Waaw, loolu ko sëñ Sëriñ waxe nag tawfeex la moom, ndax am na wëllëreem boo xam ne ku ko sopp la. Mébét na ba tey bëgg ko liggéeyal. Nee na am na bis boo xam ne am mbaar képp la fi def fii, waaye oto bi mu jëlee Kaolack def ci bagage yi, nee na oto bi paan na ñetti yoon di ñëw. Waaw, bi muy ñëw fi Kaolack, fee Kaolack 40 kilomètres, paan na ñetti yoon. Waaw, waaye gis nga ku Yàlla nar bi sa mbir defar rek, moom fu mu koy jaarale du tàggu kenn. Waaw, moom moo tax Yàlla moom xudratu ak iraadatu la yor rek. Waaw, nem lu ko neex ak nam ko neex ak kam ko soob ci moom rek. Waaw, kum denc sa cër it kenn mënu ci dara. Cërub nit moom li sëñ Bay Jaxate ku bëggit ba fa. Waaw, xëy na lii seen cër la boo xam ne moom suñu borom a leen ko joxal rek. Kon ñu ngi sant ji sàkku nag ngeen ñaanal nu taxawaay bi nga xam ne ñu ngi fi taxawal murid yëpp. Fas yi saa bu ñu xëyee rek fasal murid yëpp seen aajo di faju rek. Waaw, ndax fas saxal nañ fi alxuraan yoo xam ne ajjuma ju ne ñu wàcceel ko kaamil, léeg-léeg ñu boole ci bernde yoo xam ne ku fi ñëw rek sunu borom mën nga mën caa xewlu. Loolu ay taalibe yu baax yoo xam ne ñoo koy sasoo saa su ne, ñoo ko boole ci seenub liggéey. Kon nag ñu na ngeen ñuy ñaanal, bu ko defee ñuy fasaale ñëpp rek. Waaw, liggéey bi di gën di man di sont, di gën di man di ni ko sëriñ bi bëggee, ñuy góorgóorlu ca noona. Ñu ngi sant tey gërëm di ñaan Yàlla suñu borom mottali nu yéene yëpp ak mébét yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal rajo bi ñëw fi muy Bichri TV, Yàlla suñu borom yokk leen ba fu rajo Moussa gi rek seen rajo bi romb ko te ànd na ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax rajo bi moom ngërëm maanaam lislaam dong ci lay dox, du dox ci mbiri àddina. Ba ma waxee ba léegi ci loolu lay dox. Waaw, saa boo ci bëgg a dugal mbiri àddina sax moom du ko jël, ndax man dana xam ay xew da ci jàppante ma jama ba ñëwee jigéen ñi xam nga damay ànd ak ñoom ndax ñooy joxal liggéey bi. Ba ñëwee mu ne ku muuru du la jël, ma ne ko nag dama jëlal suma jigéen ñoom, ndax jigéen ñi ku muuru ku muuru rek, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa ñoo ko doxal. Te lislaam dafa am ay jégal yu bari yoo xam ne mën na ko def. Kon nag nañ rafet njort ci njéggal yi rek, dama koy wax lii. Léegi gannaaw bu loolu wee nag, ñu ngi sant njabootu Sëñ Tuubaa gi nekk fi, dañu njabootu Soxna Jaara, mooy ñu sant Bousso nekk te nekkal ñi ci barab bi. Liñ fay def yëpp ñun lañ ko defal, ndax ñun suñu yaakaar yëpp mooy sëñ bi. Maa ngi ko wax sëñ Tarif ne ko ñun murid yi waruñoo xool dara ci ku sant Mbàkke wala ku sant Bousso, ndax Sëriñ Tuubaa bu fekkoon ne gisoon na beneen xeet bu leen gën a sell, ñun duñ ci jot. Maanaam dafa seet xeet yëpp, Mbàkke Bousso gën ci sellam wàcc ci moom. Bu gisoon beneen xeet bu ko xattan bu doon Mbàkke Bousso rek, ñun duñ ci jot. Kon nag bu ñëwee ba fii ñu tànn, mu tànn aw xeet, xeet bu nekk bi Sénégal, ñun duñ seet la ñoo def, duñ seet la ñoo wax. Maanaam lii xibaar bi maa ngi ko jotali képp koo xam ne jébbalu nga gëm Sëñ Tuubaa, nañ ormaal njabootu Sëñ Tuubaa gi, ormaal njabootu Soxna Jaara gi. Nekk ci télévision daneen xas ak daneen wax lu nekk, loolu rafetut ci ñun te itam du gën ci ñun. Te kenn ku nekk loo wax ci ñoom ay poson lañ, ndax nit Yàlla moom ay poson lañ. Boo yaakaar ne mucc nga ci, muccoo ci. Kon nañ ñaan Yàlla muy dimbali ñi ñun nangu ndigal topp seen gannaaw. Ndax am na benn kat wërkat wolof boo xam ne ba mu tarbiyee sëñ ba génn dafa wax ne sàkkul ngërëm doog a tudd Yàlla, kon ngaa dajeeg moom.
Garaat yu foor ngërëm a ci gaaw maali rahmaan. Dégg nga? Te ngërëm nag kenn mënu ko am te amoo teggiin. Kon nañ teggin, am teggin njaboot Sëñ Tuubaa gi. Ñi fi ñëw nii nag leer na ma ne am teggin moo leen fi indi. Ndax maanaam lu baax ku amul teggin doo ci mën a teg sa loxo, boo ko amee danga ko ñàkk. Kon nañ góorgóorlu. Li man daal li suma misaal bi ma gën a ñor ci àddina daal mooy njaboot Sëñ Tuubaa gi ñu xormaale ak njaboot Soxna Jaara gi. Buñ seet la ñoo def, buñ seet la ñoo wax, ndax ay doomu aadama lañ, Yàlla rek a mat. Kenn ku nekk am na manqué manqué bu nekk ci yow. Manqué manqué ba nekk ci nit ki nag ba ngay koo xool, boo seetee sa bopp gis lu ko gën a manqué te nga nëbb ko. Kon ni nga mën a nëbbee sa bopp nag ak manqué manqué, war nga ko mën a nëbb de njaboot Sëñ Tuubaa gi lu raw loolu. Te njaboot Sëñ Tuubaa gi ku ci mën a bokk te muy dëgg ci yow, foo mën a jaat ci mujj gu rafet ngay nekk. Bu njaboot Sëñ Tuubaa ku sant Mbàkke wala ku sant Buso du dee mukk ci mujj gu ñaaw. Loolu moom ndax Moustapha Lo moo ma ko wax ci Amérique, mu ne ma Soxna Fall nee na Sëriñ Tuubaa li gën jox na ko ay bokkam, mooy waa Mbusoobe. Nan la ma ko waxee, ne Soxna Fall ko wax ne li gën jox na ko ay mbokkam, ñun bale la ñuy jox. Sëñ Moustapha Lo moo ko wax. Kon nañ leen xormaal te Yàlla tax. Dégg nga, loolu nag moom laa ci, loolu laa ci. Boo ko defee nag yéen ñi ñëw fii te Yàlla indi leen fi, sant leen Yàlla bu baax. La ma leen waxoon fee laa leen da waxaat, man sëñ Jili ak sëñ Soxna sëñ Sëriñ, maa ngi ñaan ñi ñëw fii ak ñi ebal liggéey bi, Yàlla nañ ko tàmbali mu àgg ci jàmm, te bu kenn faatu, bu kenn xopp. Yàlla ngaa ñaan, te Yàlla loo ko ñaan mën na la ko may, te bare bare bu ñaan kaay la. Saa bu ñu ko ubbi indi caabi ji, yéen ñi ñëw fi yëpp na ngeen fi ñëwaat bu ci kenn manqué.
Jërëjëf sunu baay Serigne Ibrahima Sagnane si kàddu yu am solo yi nga xamante ne ay kàddu la yoo xam ne ñun ndaw ñi mën nañ see jàngee lu bari. Waaye mbokk yi, xam ngeen liggéey bi moom, góor Yàlla yi fu ñu ci nekk rek soxna yi dañ see war a nekk. Moo tax dañuy jox kàddu gi soxna Astou Salam mu daal di wax si turu soxna yëpp yi nga xamante ne ñoo bokk nekk si liggéey bi di Nourou Darayni mondial.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saaliw. Maa ngi wuyoo ci turu soxna Aysatu Saaliw Salaam, nekk ci groupe Nourou Darayni mondial, njiit la di sëñ Mamadou Ndiaye fële ca diwaan New York. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Tey bi ñu teewee ci bis bu sell bu tedd bi, ci kërug dëgg gi nga xam ne kërug dimbalaa kon la, suñu maam, suñu waajur, suñu lépp, muy soxna Asta Walo. Ñu ñëw tey ci barabam bu sell bu tedd bi di ko sante borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax, di ko sante Sëriñ Touba Xaadim Rasool. Ah, ñun daal lu ñu sant doyul, ndax ñun daal ay tànneef lañu. Ndax lu ñu nekkee ay tànneef, ndax barab bi képp ku nga xam ne ñëw nga fi rek, xamal ne am nga cër ci suñu borom. Ñu ñëw fi nag tey ànd ak waa Nuuru Daarayni mondial, lëkkaloog waa Nuuru Daarayni Touba ca kaw, suñu njiit di Serigne Saliou Mbacke Fall nekk ca Touba, mu nekk kilifa gu mat kilifa, moo ñu yebal fii, ñu ànd ko sëñ Mamadou Ndiaye ak mbokk taalibe yi ak suñu jëwriñ sëñ Modou Mamoun Fall. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waa di woon nag suñu mbokk soxna yëpp ñu tàbbi ci liggéey bi, ndax liggéey boo xam ne la képp ku ci tàbbi rek xamal ne yow raw nga ba faw. Liggéey bu teey, liggéey bu baax, liggéey bu sell. Ñun soxna yi dañoo war a dëddu fu ñu toll ni àdduna te xool ci soxna si ni mu doon doxee. Mënuñoo doxee noonu naam mbaa ñu roy ci ay tànkam, dafa am solo. Ñu àndandoog soxna si daal di liggéey liggéey bi, barab bi. Bu ñu bëggati or, bu ñu bëggati mbubb, bu ñu bëggati dara, lépp lu ñu am rek nañ ko liggéey la soxna si. Man daal woo naa ñëpp, tàllal naa ñëpp loxo, du xatu xasida yëpp, soxna yëpp, macha Allah, ñun ñëpp ñu àndandoo rek tàbbi ci biir liggéey bii. Fii ci Naawel lañ ne, macha Allah. Sant nañ, gërëm nañu, jërëjëfaat Serigne Saliou.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بالصلاح عليه زائدا بذلك علا. ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أطابا. فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن مثالي: يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا، إليك مني بصر مقدما.
في خدمة الذي القديم قدما. يا الله صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا العليم. يا من به وهبت لي خير علوم. وصل يا رحمن ولتسلما على الذي تقديمه قد علما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وهو آيات الإله الكبرى وهو الذي ساق لغير الجبرى. وصل يا رحيم ولتسلم على نبيك الشهير العالمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من يقود لي مسلم الرام علي عسرا قد تنر برا ولتوصل بصارات القدر مزادئا لغير نحوي الكدر. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل نافع قد سميا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل نافع قد سميا. صل بتسليم بلا انتهاء عني على النبي ذي البهاء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا من يوصل لذي عسر مئة بجاهه يا من حمى عن سيئة على نبي كان يمحو بحسن سوءا ويوحظ سعيدا من وسن. كفاني القادر والمقتدر ما حاذه من العناء القدر. نفى لخير جهتي ما ساء كاف كفاني كل من أساء. فرقت خير الخلق تفريقا يدوم أني له حب وقل وقديم. يسر للقدير ما تعسرا على سواي وهدى لي فسرا. كرمني الكريم والمكرم وقادني بذكره المكرم. واجهني الجمال باق النافع وانقاد للبقاء معا ونافع. واجعل كتابك معي حيث أكون يا واهبا وهبت لي كن فيكون. واجلب بها لي أبدا حيث أكون بلا أذى ولا جوى كن فيكون. وهب لي اليوم به كن فيكون في الدفع والجلب وطيب للسكون. ولي في القت ما ليس يكون لأحد يا من له كن فيكون. يا من له كن فيكون يا مليك حميت كل عن مسقة السلوك. مع سلام من سواك لا يكون تهب لي بيمني كن فيكون. وهب لي اليوم بغير سلبي كن فيكون لمعادي يغلبي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuubaa.
Barkeb Nuuru Daarayni. Ñuy dolli di sant Yàlla bu baax ak di nuyu ñi nga xam ne dañ leen fee fekk, muy mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy suñuy sëriñ, du suñuy mbokki taalibe, muy waa Mbusoobe. Waa Mbusoobe kat, ak nu waay mën a sant rek, ñoom ñooy sa sëriñ, ndax ñoo fi indi la tax tey jii suñu riir ak suñu yëngatu ak suñu lépp talatuñoo dal, lenn dong nga ko waral, muy Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara Buso nag, ki ko fi indi woon tey jii moom la ñu ñëwal, muy Soxna Asta Waalo. Kon waa Mbusoobe, yéen ñi ñu fekk, ñu ngi leen di siyaare ci sëñ Seexuna Buso, sëriñ Chérif Buso, Sëriñ Jiili Buso ak sëñ Ibrahima. Di leen sant bu baax tey ñaan suñu borom mu yokk seen kàttan, yokk seen ndimbal te yokk seen xéewal, ba lépp lu ñuy jëf ak lu mu mën a doon fas yéene koo jëfal sëriñ bi jaare ko ci soxna si, yàlla nañ ko man. Waaye ñun ñi ànd nag tey dañoo ànd ak suñu baay, ànd ak suñu sëriñ, ànd ak suñu ndijaay, di suñu lépp, muy ki nga xamante ni mooy sëñ Ibrahima Siñaan mii. Sëñ Ibrahima Siñaan nag, kàddu yi may jël moom mii moom la war. Bu ñu waxee ba bu suñu kàddu daanoo, moom mooy jël kàddu leeral leen li nga xam ne noonu lañ bëggee ak na nga xamante ne noonu lañ ca fas yéenee doxe. Lii ñuy bis bii nag ñuy taxaw tey jii di wax ak yéen waa àdduna, ne leen wir ni bis la boo xam ne bisub naal la. Bisub naal nag eggagul ci ñu tàmbalee jëf. Bisub naal mooy koo xam ne dafa am yéene, yéene jamu am mooy am lu mu bëgg, la nga xamante ne nii moom la bëgg waaxu jëm ca, moo tax maanaam mu koy yëgal waa àdduna. Ñun nag amuñu ku dul Sëñ Tuubaa, yaakaaruñu ku dul Sëñ Tuubaa, bëgguñu ku dul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Liggéey bii ñu fi nar itam benn liggéey rekk la ci liggéey bi nga xamante ni fas yéene nañ koo tàmbali ci ahlu Nuuru Daarayni mondial. Ahlu Nuuru Daarayni mondial nag ay pàcc yu bari la ci biir daara ji, waaye ka nga xamante ni mooy jëwriñ ji mooy sëñ Modou Ndiaye, te suñu borom def mu nekk Amérique. Ñu ànd kook suñu baay yi nga xamante ni ñu ngi ci biir mbooloo mi itam, muy sëriñ Ibrahima Siñaan, sëriñ Cheikh Cissé, sëñ Abdoulaye Ndiaye, sëriñ Mbacke Madina Ndiaye, sëriñ Mamoun Fall, sëriñ Jibril Ndiaye, sëriñ Cheikh Mbacke Dieye, sëriñ Daouda Ba, sëriñ Mor Ngom, sëriñ Daouda Diop, sëriñ Mbacke Dieye, sëriñ Maam Thierno Mbeng. Ànd ak ay soxna yoo xamante ni tamit ay jàmbaar lañ, muy soxna Ndey Diouf ak soxna Aysatu Saalihu. Man mii di wax ak yéen maay Adama Seck. Mbooleem képp ku bokk tey jii ci ahlu Nuuru Daarayni mondial, ñii nga xamante ne ñooy wax ak yéen ñoo gën a néew ci ñiy durus xasida gi. Kon képp koo xam ne yaa ngi durus xasida gi te di ñu dégg, na la wóor na ci liggéey bii ñu bëgg a tàmbalil soxna Asta Waalo ci nga bokk. Liggéey bi nag niñ ko bëgg a tàmbalee it dinañ leen ci leeral lu néew, ndax la nga xamante ne nii moo ca des sëriñ bee ko yeggale. Am nañ nag bëgg gi, am nañ nag yéene ji, fas yéene nañu ko itam naalal kii nga xamante ne mooy soxna Asta Waalo këram gii nga xamante ne képp kuy wàccet fi ngay wàcc. Naalal koy la nga xamante ne ni moom moo gënaloon Sëriñ Touba ci soxna si, gënal soxna si ci liggéey bi, muy daaray alxuraan. Ndax soxna si kat dara indiwu ko fi woon lu dul fegu ak raw ba mën a jàngal ñoo xamante ne ni bu ëllëgee ñu mën a yor réew mi, te loolu ñëpp gis nañ ko. Kon moom tawfeex ga ko suñu borom defaloon mooy boo ko musaan a gis mu dikk di la dànd, dañ naan du la nuru jigéen, du la nuru soxna. La tax du la nuru soxna it mooy melokaan wi ak bëgg ga da ci doon roy saxaabay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi, di ci roy ki nga xamante ne ni moom mooy alxuraan, di ci roy ki nga xamante ni mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba talatul dara, bëggatul dara, xoolatul lenn lu dul jàngale alxuraan ak ñoo xamante ne nii bu ëllëgee fépp fu ñu teew lislaam siggi. Melokaan woowu mu doon mel moo taxoon maanaam boo ko musaan a gis muy ñëw da nga naan góor yàlla gii di ñëw kan la. Kon melokaan woowu noonu lañ ñu ko melale ci soxna Asta Waalo. Ba mu dikkee it andil ñu koo xamante ne nii moo tax ñun ñëpp tey jii ñu am tawfeexu àdduna ak tawfeexu alaxira, muy soxna Jaara. Soxna Jaara andil ñu ki nga xam ne moom lañ mënta woon a ñàkk ci àdduna, ak lu ñu mën a am, ak lu mu rëy rëy, ak fu ñu ko mën a jële, ak lu mu rëy rëy, Sëñ Tuubaa ñu ko gënal. Du ñu bëggati dara, du ñu xoolati dara, fas yéene ñoo jëf dara lu dul maanaam tawfeexu sëriñ bi rek, tàbbi ci moom rek. Ndax xam nañ ni tàbbi ci tawfeexu Sëñ Tuubaa moom mooy tawfeexu tàbbi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nangook suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag waa Nuuru Daarayni mondial ak képp ku koy durus te nekk ci biir réew mi, ak képp kuy durus xasida gu mu mënti doon nag, ndax sëriñ bi dane woon ca xasida Taysiir ca jeexantal ba dane li kulli harfin mintihi urufi busharatan tan moo biha maarufi. Kon nag képp kuy durus ak xasida, ak xasida gu mu mënti doon, waa Nuuru Daarayni mondial ñi ngi fas yéenee lii soxna Asta Waalo, te fas yéene koo ànd ak bépp jullit ak bépp murit ak képp ku bëgg a jëfal lislaam.
Waaye nag ñun dañuy fas yéene ñëpp fekk ñu ci. Kon képp ku bokk ci Nuuru Daarayni na nga fas yéene ñu fekk la ci liggéey bii, waaye bul fexe mukk ñu la ciy woo ak dal ci xaar naan nangam ak nangam. Déedéet, jëfal sëñ bi moom maanaam ala saalihan fali boppam, maanaam ala saalihan fali boppam, maanaam ala saalihan fali nafsi la ñuy wax bu dee arab, waaye man maa ne fali boppam. Ndax li tax ma ne fali boppam, lu waay jëf boppam, ndeem lu waay jëf ñu fay ko ko nag. Kon ñun ñëpp nañ fas yéene ànd ak sëñ Modou Ndiaye ak maanaam boole seen magi taalibe yi, rawatina ki nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima Siñaan ak mag ñi nga xamante ne ñoom la àndal moom itam, ñu ànd fas yéene liggéey liggéey bi ci barke Borom Touba, darajee xaside yi. Képp kuy dégg kàddu gi nag, na nga ñaan ca jamono ba nga koy dégg lii nga xamante ni ñun mooy suñu yéene ci soxna si suñu borom yeggale.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa sallama. Ya Allahu bil Mustafa sindidi ya Allahu wa bi khalilika Ibrahima ya Allahu, ya Allahu bil Mustafa sindidi ya Allahu wa bi khalilika Ibrahima ya Allahu, ya Allahu bil Mustafa sindidi ya Allahu wa bi khalilika Ibrahima ya Allahu wa bi kalimika Musa salihin khadirin wa bi Shuaibin wa Ismaila ya Allahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunus al-Yasa'i wa Zakariya Yahya Huda ya Allahu Haruna Yusuf Ilyasin wa Adama Dawuda wa Silkifli Salut ya Allahu واحفظ لي الجسم أي سره فارخني في الخبر لا تبليا الدهر يا الله وكن نثيري أنيثي إنما دفنوا جسمي فثرت وحيدا سما يا الله لا تنممن معي ما قد يراوحني بل اكفيا كل ما أخشاه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر مآهبنا والتب بنا وبها في الأول يا الله أنا تجاوز وإيانا ارحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برشق ما خبر كن لها وثرا ومن كروب وخوف نجي يا الله لا تختبرها بما ليست بخادرة ولا تخيب رجاء فيك يا الله وأثقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا خي ويهلك ذا كفر وينظر من يخفاك يا الله محمد مسكي الأخيار خايدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Dieye si baytu si ndir yu am solo yi nga xamante ne jàng na ko, ndax barab bi nga xamante ne fii lañ taxaw, sëriñ bu mag bi fii la taalif si ndiidi, muy barab bi nga xamante ne barab bu am taarix la, muy barab bu sell. Waaye mbokk yi, ginnaaw ba ngeen teewloo baytu xasida yooyee, dañuy daal di jublu si li nga xam moo di waxtaan bi. Ñu daal di jox Serigne Jibril Ndiaye mu yëkkati ay kàddu, bu ci noppee rek ñu wéyal liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci pàkk bu barkeel bi nga xam ne fi la ñu nekk, waaye di jiital ci ziar bi ak ñaan gi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool. Di ñaanal itam suñu sangu su tedd si suñu mbokk bu sëy bi ñu fekk fii, di ñaan suñu borom defal leen tawfiix ak taysir. Xam naa li ñuy wax rek mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ataxaddus bi nicmatillahi shukrun wa tarkuhu kufrun wa man laa yaskurul xalila laa yaskurul kasira wa man laa yaskuru naasa laa yaskurullah. Ni suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom bu la defalee xéewal, waxtaane gi ngay waxtaane xéewal li la suñ borom def ak sant Yàlla la. Waaye képp ku suñ borom def xéewal ca santoo ko, dafay mel ni da ngay moy ca ku am lu néew ca santoo, soo amee lu ne gàññ itam doo sant. Waaye ku nit defal teraanga itam ca santoo ko, bu la suñ borom defalee teraanga itam doo ko sant. Kon dañuy jiital ci cant gi mboolem ku nekk ci bànqaas bi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni mondial, ci njiital Serigne Mohamed, waaye di ko teg ci bàyyi si ñaan mi mu jàll ko mboolem kuréel gi, di ñaan yàlla na suñ borom gërëm seen i jëf. Di wax ne alhamdulilah rabbil alamina, ndax wa inda zikri salihina tanzilu rahma.
Mën nañoo jàpp ne ban xëyee ba lay xéewal mi ngi dotteeku ci barab bi ñu nekk, ci ngir jëmm ji fi tëdd, waaye ngir jëmm ji ni waxtaanee. Ndax képp kuy waxtaanee, saa yu ni waxtaanee nit ku baax, nitu Yàlla, xéewal ak teraanga dafay wàcc ci barab booba. Te it mën nañoo jàpp ne maam Soxna Asta Walo mi ngi ci biir jotaay bi, ndax man arraxa saalihan fa ka annama ahyaahu, képp ku waxtaanee nitu Yàlla mel na ni boole nga ko ci waxtaan woowee. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waxtaan wi nag déggin mi ñu ci am mooy la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba waxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne xadustu fi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahisatin tura anil ashari. Waxaat ko ne ko nadbun karimun salilun karimun min salilin karimin min kiramin xiyaarin sadati ushar. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa waxoon yonent bi ne moom day tànneef la, waaye day mel ni lam doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg gi nga di xam ne dégg nañ ko ci waxtaan fii tey, day mel ni lam doon joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni boppam la doon waxal. Ndax jëmm ji tëdd fii di tànneef, nga xam ne wax nañ ay jaar-jaaram, mu mel ni mooy ki nga xam ne moo tax ñu jëriñu ci àdduna, te mooy tax ñu jëriñu ci alaxira. Ndax moo ñu andil ki nga xam ne mooy Sayyidatuna Mariama Bousso Jaariyatullahi mi nga xam ne tey moo ñu andil yaakaari jaam ni Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Te boo xoolee histoire ba démb ak tey, dafay mel ni démb ak tey ba du set dafay gën a rafet. Waaye kon loolu day jàng ne kon Serigne Touba lam doon joxoñ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin, xalxan wa xuluxan, ci lépp. Kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal waa Nourou Darayni mondial, rawatina Serigne Mouhamadou ak ñi ngi ànd ak moom liggéey bi. Yàlla na suñu borom gërëm seen i jëf, te képp ku fi teew yitte joo fi indi ak aajo ju man doon, suñu borom mi borom kun fa yàkkoon, Yàlla na ko def ni ñu ko bëggee bi xurmati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne wa saabixu ila magfiratin min rabbikum. Kon ñun ñëpp rek noonu ànd màng jëkkante jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Yàlla nañ suñu borom boole ci loola, ndax ñu bokk ci waqti xawaaija lasina daamoo fi xidmati wa hablahum raamoo. Yàlla nañ ci bokk.
Jërëjëf Serigne Jibril si kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati nga ko. Waaye mbokk dañuy wéy ak liggéey bi rek jox Serigne Cheikh Cissé mi nga xamante ni lépp luy culture ak communication Nourou Darayni mondial moo ko yor. Dañ koy daal di jox kàddu rek mu téye ko, daal di soññoon incha Allah. Bu ko noppee rek ñu jox suñu yaay ji mu wax tamit moom si turu soxna si ginnaaw sànq ba soxna soo si tëjilee ko moom incha Allah moo koy tëjal ànd ak wooteem si mboolem soxna yi dégg suñuy kàddu fii si Bichri TV.
Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu mbooloo mi di Nourou Darayni mondial, ahlu Nourou Darayni mondial. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, di leen siyaare. Nuyoo beeg siyaare bi nag di jóge fii ci ëttub Soxna Asta Waalo ci Naawel. Di leen nuyu bu baax te jiital ci nuyoo bi a Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal mucc ak tal ak fan wu gudd ak wér. Di ko ñaanal mboolem taalibe yëpp, ka ca gën a mag ba ci ka ca gannaaw ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal mucc ak muccule. Di wax ne am nañ mbégte lool moo xam ne ñoo waa ahlu Nourou Darayni gépp ñoo ko bokk, ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp, ñëpp bég tey ndax ci jataay bii nu ñëw, ndax jataay bii nu ñëwoon day am lu ñu fi mébét muy liggéeyal Soxna Asta Waalo, liggéey boo xam ne liggéey boo am solo la, bu ñuy diir la waaye bu jafe la, boo xam ne ñun ñu ko doon seetloo, bi ñu ko seetee liñ ci gis mooy du yomb mukk. Góorgóorlu bu baax, def liñ man ak liñ mënut mooy tax ñu mën koo sottal. Dégg la nga xam ne moom la si blaat waxoon na ñu sukkandikoo ci loolu ne Seexul Xadiim boo ko defelee loo man mu fay la loo mënut, boo ko defelee la nga mënut mu defal la lu la jomb. Waxoon itam ne Seexul Xadiim de du ku ñuy waxtaan ak dem, waaye ku ñuy liggéeyal la, du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ku ñuy liggéeyal rek la. Dañ koy def sëriñ di ko liggéeyal rek. Kon nun waa ahlu Nourou Darayni foofu lañ war a xool, xool ne Seexul Xadiim mi ñuy liggéeyal, liggéeyal ko lu jafe la, ndax boo ko bëggee liggéeyal gàllankoor ya day bari, la lay gàllankoor day bari, ndax ay minutes yoo ne ci toolub Seexul Xadiim lim mën a yàqal saytaane dafa bari, te lim mën a jëriñ ci adduna dafa bari, te saytaane moomu dafa bari doole lool, te dara du liggéeyam lu ma yàq, te it amul soxla ci lu dul loo xam ne bu sottee baax. Li nga xam ne bu sottee baax rek loolu ay yitteem, mu ne fu suma yéene mu sottee fi, su dee ba ëpp ko doole mu ne kon naa ko yàq.
Waaye loolu lépp ñi ngi ñaan ci barke barab bi, soxna si jàppale ñu, ñaanal ñu ba loolu lépp ñu mucc ba liñ tàmbali li nga xam ne moom lañ naal ñu àggale ko ci jàmm ci barke Seexul Xadim. Di wax ne yéen waa Nuuru Daara, ñu wax naa ni bëccëg bii nga xam ne moom lañ dox fi, mboolem ñu fi nekk te bokk ci Nourou Daara, góor jigéen, maase nañ ci xam ne lii ñu daal du yëfi caaxaan, doon lu ñu war a caaxaane. Su fekkee ne dañ ko doon waxtaane dong, war nañoo jël décision léegi fi mu nekk daal di si jublu, te xam ne maanaam mooma, te xam ne lii mooma ci la ñëpp war a nekk. Suñ xamee loolu waa Nuuru Daara nekk itam, bañ cee am caaxaan, lu ñu am def ci, lu ñu xam wax ci, lu ñu am indi ci, kun xam woo ko ci. Suñ ko defee ñëpp danañu fekk ci, bu ñu si ñëpp fekkee rek mu daal di sotti. Te ñun ñëpp kenn na teblu ne liggéey bi Sëñ Tuubaa moom tàmbali rek la. Ñun ñëpp am nañ jëwriñ, Sëñ Modou Moussa mooy suñu jëwriñ. Ba muy tàmbali jumaa ji yàgg nañuy doon dooni gone, yàgg nañoo dégg ñu ne am na ca mag ñu ko ne woon daa xamul tabax moo tax mën naa li lu toll nii, waaye dana woon xaw ma tabax de, waaye xam naa Sëñ Tuubaa. Loo tàmbali ngir Sëñ Tuubaa loolu moom kenn mënut a màgg. Waaw, loo tàmbali ngir Sëñ Tuubaa kenn mënta tee loola àgg. Kon nag nun nañ fexe ba tàmbali, waaye nag tàmbali pësteef, ndax toog taxaw rek bañ a dem, dañuy tàmbali koo xam ne nii dañuy fas yéene duñ bëggati dara, comme ni ko seen soxla waxee woon ci njëlbéen ga. Noonu mu wax soxna ne leen buñ bëggati or, buñ bëggati dara ci liggéey bi agut. Nun góor ñi itam loolu la mënta ñàkk, lu dul dépense passe weesoo la ca des lépp nañ ko ci def. Cheikhul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ bi, dégg naa ci nettali boo xam ne doy na ma, ñu ne màggalu Tuubaa bu fa masaana jógee, bu dikkee soxna yi sax ku ne ko sëñ bi nangam amut, mu ne la yow xanaa yow da ngaa wérut. Tuubaa leen jógee bëkk démb, Tuubaa kay, Tuubaa ku fa jógee doo yor dara, bàyyi ma damay noppalu. Boo màggale boo ko defee ba noppi da ngay boole sonn ak sa poos sonn, sa poos daa war a jeex takk, sa yoram na lacc, nga war a noppalu te doo joxe te dara. Yoruma dara, du ma jox kenn dara, la ma yoroon joxe naa ko Tuubaa. Nii nee na lii moom la daan wax. Noonu mu daan mara sa bopp ca màggal ga, ñu fas yéene miraas suñu bopp lii ci liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Di nuyu mbokki taalibe yi, waaye teg ko nag ci loxo sëñ Siñaan mu jot ñu ko suñu xalif général sëñ Muntaxa Mbakke. Di ñaan suñu boroom fekk aw fanam, yokk wéram. Di ko ñaanal suñu am ni woonu Safa, su ñaan moom suñu borom yokk aw fanam ak wéram. Di sant suñu borom nag cant gu wér, ndax moo ko yow saa su ne béréb bu ne. Bi ñu may tey ñu ñëw teew fii ci béréb bu sell bi di Naawel, fii Soxna Asta Walo tëdd ci àjjana, ñu ziyaare si fi, barkeel su fi, ndax béréb bu barkeel la. Nour Daarayni mondial nag ànd ak waa Nour Daarayni national bu Sénégal, te mu ay jëwriñ ànd ko Soxna Astu Saliou Salam, ñu ne nañ ànd soobu ci liggéey bi. Liggéey boobu nag wax nañ ko, mooy jëmmal fi wàccuwaay waa Kër Sëñ Tuba. Ñaareel bi it def fi daara joo xamante ni nii lañ fi mokkale alxuraan, di ko fi bind, di ko fi jàngale. Loolee nag ab soññaate ko woote rek fi sës, ñoo xam ni yoonu murit bu liggéey jibee ndigal la rek dañ ko daal di jëfe. Kon nag wax nañ ko sànq, képp ku jublu, képp kuy durus, képp ku bokk ci Nour Daarayni, képp ku di jànkatu xasida, képp kuy jullit, képp ku di taalibe, ñu ngi lay woon nag ci liggéey bi, ndaxte kat fii mooy fondement bi. Yoon murit fii la soqe ko ci Soxna Asta Walo, jaar ci Soxna Maam Jaara Buso, ba tey ñu am kii ñu am di ko tedd ki di suñuy lépp tey ak ëllëg. Kon nag wax nañ ko, nañ miiraas suñu bopp ndax rek lii eggut, ndax mooy suñu doorte ci liggéey nag ñun waa Nour Daarayni. Mbir moo gis benn lay doore, Yàlla def nag tenk ñu bokk ci xéewalug war a taxawal fii wàccuwaayu kër Sëñ Tuubaa ak it daara leen su ci lu say tege nag. Kon nag li ñu song daal, ni ko sëñ Cheikh Cissé waxee, noonu lay demee rek nag, na ci ñëpp jàpp, bu mu nekk leen lu suñu yitte ba ñuy jëbale caabi yi. Ni ko sëñ si ñaan yàlla ko ñëpp fekke teewe ko, kenn bañ a wopp. Di sant nag bu baax a baax taxawaay soxna yi, ndax it seen woote am na solo lool ci yoon wi. La ko bérél mooy soxna Asta Walo mi tey. Kon nag yàlla sunu mot lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Alaaji Fall si kàddu yi nga xamante ne dégg nañ ko, muy kàddu bi nga xam kàddu gu woote la, ndax kuréel Nour Daarayni national ak mondial ñoo lëkkaloo, te loolu day firnde ne liggéey bi tëjul benn yoon si kenn.
Kon mbokk, na ngeen xam ni woote boobu woote la boo xam ne képp ku yëg sa bopp si liggéey bi rek, ñëwal tàbbi si, ngeen bokk si liggéey bi nga xam moo di njëlbéenam liggéey bi, mooy barabu Soxna Maam Asta Waalo Mbàkke. Mbokk yi, dañuy wéy ak yéen rek, daal di jox kàddu gi Soxna Ndeye Diouf Xelkom, moom it mu nuyoo, joxe kàddoom, daal di soññee si turu soxna yi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di ziar góor yàlla yi, di ziar yaay Fall yi, di jégalu bu baax nag, xaw a xat gi lool, ndax nag temps bi moom presque dem na, waaye ñi ngi ziar ñëpp, di wax nag tam ci turu soxna yi nga xam ne soxna Aïssata Saliou wax na fi léegi ci turu soxna yi. Xanaa ñuy ciy dolli rek, liñ ciy dolli nag mooy ñi ngi woo suñu mbokk soxna yëpp, di leen wax ne fii góor yàlla bu fi taxaw woote tey rek, ñun soxna yi nga wooteel, ndax nag bërëb bi ñu taxaw, soxna si ko fi waral moo fi tëdd, soxna la. Te jamono jamu doon jaayante bisam lii mu am bokkul ak jamono ji. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay soxna lañu, ñu war a roy ci moom, mu nekk suñu référence, mook soxna Jaara Buso ñuy suñu référence. Ñun soxna yi warutuñoo bëgg lenn lu weesu lu mel ni li soxna Jaara am ak li soxna Ma Asta Waalo am, ndax nag jaayante rek moo leen ko may. Nit nag yaafus du maye dara, te ba ñuy liggéey seen lii dañoo laxasaay woon jaayante ba Serigne Touba, soxna Jaara Serigne Touba faye ko Serigne Touba, Ma Asta Waalo mi suñu borom faye ko soxna Jaara, te loolu jaayante moo leen ko may. Kon nag ñi ngi soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi, waaye soxna yi ñi ngi leen di soññ bu baax. Bu kenn bëggati ngénte, bu kenn bëggati dem xew, bu kenn bëggati takku or, bu kenn bëggati lenn te daaray maam soxna Asta Waalo ji taxawul, muy makkaan moo xam ne nii mu baax lay doon, mu mucc ayib. Ndax nag ñëpp wax nañ ko tey, dañ ne lu jiit njaagata mooy njaag. Njaag nag damay wax ne como du ko liggéeyal. Kon fii ku fi teg sa tànk tey rek, jàppal ne doo como, ndax nag Serigne Touba mooy tànn ay liggéeykatam. Kon nañu sant bu baax a baax bi mu ñu tànnee ci liggéey bi, ñu góorgóorlu bu baax nag, gën cee bañ a yaafuus. Ñuy sant tam suñu yaay booy soxna Fama Mbaye, di jàmbaar yi soxna Asta Waalo. Tey jii daayira bu mu am, daayira soxna Asta Waalo moo ko teree teew ci bés bi, mu fonk lool bërëb bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tam soxna Maami Lo, muy suñu jëwriñ ci Nooru Daarayni mondial, moom itam dafa waroon a teew mais dafa am gàllankoor. Ñoo ngi leen di sant, di leen wax nag ne lu ñu laxasaay woon soxna Asta Waalo, nañu gën a yokk, gën a yokk suñu laxasaay ba ñuy jébal sëñ Muntaxa caabi yi. Yàlla na ci yàlla ak Serigne Touba dimbali, kenn bañ koo manqué, ñu fekke ko ñun ñëpp te ànd liggéey bi ci barke Serigne Touba, barke soxna Asta Waalo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Ndeye Diouf Xelkom, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi. Mu doon kàddu pas-pas, kàddu yi nga xamante ne soxna bu ko dégg rek war ngaa mën a jokk si liggéey bi nga xam moo liggéey soxna Ma Asta Waalo bi nga xamante ne waa daara Nourou Darayni national ak mondial ñoo koy amal. Kon boog woote baa ngoog, te it mënees nañ see bàyyi xel si soxna yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel sama kàddu waxtu bi. Mbokk yi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di santaat ñëpp, wante liggéey bi des na, ndax war nañu amal waxtaan bu ndaw léegi nii ak Serigne Cheikhouna Bousso mi nga xamante ne bokk na si yor barab bi. Ndax sànq waxoon naa leen ko, fii ñu taxaw, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yaakaar jaami teeg ëllëg, fii la bindee xasida Sindidi, yallaahu wil Mustafa Sindidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Ndax xam nga Sindidi am na max boobu, am na beneen Sindidi bi, waaye bi ñu xam bi gën a siiw fii la ko bindee. Moo taxit dañuy daal di jokkoog sëñ Cheikhouna Bousso, mu am ay leeral yoo xamante ne bu ñu ko leeree, mbokk yi teewlu ak ñi nga xam dañuy bëgg xasida Sindidi dinañ gën a xamaat taarixu xasida Sindidi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaara baax, leen nuyoo fii ci Naawel, barabu Maam Asta Waalo. Ñëw fii ci garab gi nga xam ne mooy daqaar gi nag. Daqaar gi nag, boo gisee ñu def ko nii di ko barkeeloo, day garab goo xam ni Soxna Asta Waalo dafa daa nekk di fi jàng. Benn bis nag sëriñ bi ñëw seet si ko, fekk ko muy jàng ci téere yi njëkk yi. Soxna sëñ bi ne ko: "Loo jublu ci lii?" Mu ne ko: "Dañ ne wax ku koy jàng ku ne dalay aaral sa kër." Sëriñ bi ne ko: "Ma defal la loo xam ne dana la aar, aar sam réew ci gën a gàtt." Daa koy talifal xasida ak Sindidi jox ko ko. Kon sëñ soxna si jàng na xasida ak Sindidi ci kanam sëñ bi. Loolu moo waral fii ci daqaar gi nekk ci barab bi fi la ko defee woon. Mu doon foo xam te fi la daa suube ay suub di ko wecceeku, daan ci jox soxna Mariama mu ci toppatoo ci këram. Loolu tam bokk na ci nga xam ne daana ko fi def. Fii la tam teenam bi nga xam ne fi la daa roote tam moo nekk nii. Bi mu demee ba sakk jamono Sëñ Fallu, Sëñ Fallu daa dig jox ndigal ñu gas teen bee. Bi mu demee moom tam ba sakk jamono Sëñ Blaat, bi ñu ko waxee Sëñ Blaat, mu ne fi teenu soxna si nekkoon Ak fi teen bi Sëñ Fallu bënnoon ci digg bi lañ fa def teen bi boobu nag mooy dox ba léegi di am ndox. Kon nag loolu mooy taarixu garab yi nga xam ne ci lañ taxaw. Jàpp nañ ne kon Sindiidi xasaayid la goo xam ni gàtt na waaye ëmb na lépp, ndax sëñ bi fegu na ci, ñaan na ci, ñaan na ci ba ci ay waajuram yooyu ñu dem barsàq yëpp. Kon mel na ne xasida gu tënk lépp la. Kon nag bokk yi nga xam ne ñooy ci jariñu, nga xam ne fii la ko sëriñ bi defoon, mi ngi aar Sénégal, di aar fii nga xam ne fi lañ nekk. Képp koy jàng kon dana aarale. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ba bitim réew nañ koy jàng, suñ ko dee jàng la nga xam ne moom la sëñ bi defoon soxna si dana woyal ci ñëpp, ndax jëmmi suñ borom mooy la moo taxoon mu koy ñaan, te suñ borom jot na fépp, mat na fépp. Kon sëñ Modou Ndiaye, yéen tam ñu ne ci gën a dollee digal ay ndigal nga gën koo yeesal baax a baax. Di sant Bichri TV ci seen teewaay bi nga xam ne dikk nañ teew ko ànd ak sëñ Siñaan mi ak mboolem taalibe yi. Wax di Yàlla di ko rafetlu, Yàlla nañ ko teewee ay déwén ci suñ borom defal ñu aajo faju, wér ak wér, saahiru baatin, barke borom Tuubaa.
نقي صحيفتيهما من كل ما يجور وسلما. عجيب بجاه المصطفى وسليا عليه بالتسليم وسكليا.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ñu ngi fii si pàkk bi nga xamante ne moom lañ jagleel waa ëhlu diwaanu Nuuru Daarayni mondial, di pàkk bi nga xamante ne dañ fay fas yéene taxawal projet bi nga xamante ne day am kër Soxna Maam Asta Waalo ak juma ak jàngalekaay alxuraan. Moo tax dañuy jox sëñ Daouda Ba moomee kàddu yoom daf koy yëkkati gën ñoo xamale pàkk bi ak projet futur yi nga xamante ne ëhlu Nuuru Daarayni mondial fas na ko yéene mbébét si pàkk bii ñu taxaw nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen daayira Ahlu Nuuru Daarayni mondial, dañ leen di leeral fii tuuti ci liggéey bi nga xam ne dañ koy jox daayira Nuuru Daarayni ak mondial. Lii liggéey la boo xam ne maanaam 120 mètres la longueur, largeur bi doon 70 mètres. Ñu xaaj ko ñetti yoon. 40 mètres yu njëkk yi mooy kër Maam Asta, mooy jumaa ji. Maanaam 40 70, yeneen 40 yi mooy kër Maam Asta Walo gi, yeneen 40 yi mooy daara ji. 40 yooyu nag dañ ko xaajaat ci digg bi, mu doon 40 si 35 mooy daara góor ñi, 40 si 35 mooy daara jigéen ñi. Maanaam mooy bayal bi ngeen di gis, maanaam daayira Ahlu Nuuru Daarayni mondial lañ ko jox. Waaw, dañ ko doon leeral tuuti rek, jërëjëf.
Noonu ngeen ko déggee, sëñ Daouda Ba noonu mu ko leerale ci ndigalu sëñ Siñaan Ibrahima mi ngi nii taxaw. Liñ leen bëgg a xamal mooy ay murit lañ yu fas yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa. Dikk fii Naawel, ñu jox ñu fi barab boo xamante ne bu yaatu la. Barab bi nag, comme noonu nga xamante ne moom la ko sëñ Daouda waxee, noonu rek la demee. Ci pas-pas ak mbaax ak bëgg lu baaxuk sëriñ Mouhamadou Ndiaye Washington, ci lañ amee tawfeex gi nga xamante ne ni tey jii ci lañ àndeek sëñ Ibrahima Siñaan ak mboole seen magi taalibe yi ngir dikk saytu barab bi, xool ko, xam ko, xam li nga xamante ne ni moom lañ fi bëgg. Li ñu fi bëgg nag mooy barab bu ñuy liggéeyale suñu borom. Barab bu ñu liggéeyale suñu borom, jàkkaa ca jiitu. Barab bu ñuy liggéeyale suñu borom, kër goo xamante ne nii ña fa nekk dañ koy dëkkewoo ngir jaamoo ko Yàlla moo ca topp. Barab bu ñuy jaamoo suñu borom, liggéeyale suñu borom nag mooy alxuraanul karim, muy barab boo xamante ne daara lay doon. Ñett yooyu yëpp bu ci nekk fas yéene nañ koo def fii ngeen gis ci barab bii muy 120 mètres. 120 mètres yooyu nag moom ngeen gis mu doon xàll bii, mu doon xàll wii ñu leen di won. Fii ba ngeen gis ca oto ya, am na parking bu fi nekk ci diggante bi, am na espace vert boo xamante ne ni fa la ñuy def ay cérémonie officielle yeeg xeet yu demee ni ko noonu. Waaye leneen li ci des lépp ci lañ war a liggéey, liggéey bu sell bu màgg bii nga xamante ni dañ koo dara jaale kenn képp, muy soxna Asta Walo. Kon nag képp ku di murit, mbaa képp ku di taalibe, mbaa képp ku di jullit, woote bii ñu ngi la ci woo, te xam ne bàq bu tooy la. Képp koo xamante ni jiw nga ci, lépp loo góob na la wóor ne yaa ko moom, ndax yaa ko jëfal ka nga xamante ne daa mat a jëfal. Wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, jaa ngeen jëfati yéen si ànd bi nga xamante ne yéen a ko doon ànd ak ñun, doon teew liggéey bu am solo bi nga xamante ne seen télévision Bichri TV moo ko amal fii si Naawel, ànd ko kuréel Ahlu Nuuru Daarayni mondial. Di liggéey bi nga xamante ne kuréel Nuuru Daarayni moo ko fas yéene tàmbale, ndax xam ngeen ne kuréel bu juddu la, kuréel bu bees la boo xamante ne tàmbaleeg liggéeyam fii Naawel la ko fas yéene tàmbale. Ndax xam ngeen ne Naawel, sànq maa ngi koy wax, Mooy dëkk bi nga xamante ne soxna Maam Asta Waalo Mbàkke mi nga xam mooy waajur Maam Jaara Buso fii la tëdd. Wante pàkk bii ñu taxaw moo di pàkk bi nga xamante ne waa kuréel Ahlu Nourou Darayni Mondial fii la ñuy fas yéene tàmbale liggéey bi. Liggéey bi nag moo di benn complexe culturel boo xam ne day am jàkka, day am jàngalekaay alxuraan, day am lépp loo xamante ne daa dëppoog diine, ñu fay tàggat ay ndaw rek. Fii la barab bi nekk. Mbokk yi, ci biir waxtaan bi teelu ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ne sang si bu soobe yi amal nañu ko si taarixu soxna si ak càllalem ak doomi Sëñ Tuubaa nii nga xamante ne noonu la ñuy waggaroon barab bi ak dénkaan yi nga xam noonu lañ dénkaane ngir war may barab bi. Waan déglu ngeen tamit kàddu soxna yi nga xamante ne moo di kàddu soññe, ndax xam ngeen yoon bi soxna yi ay jàmbaar lañ ci, soxna yi ay borom cër lañ ci. Dégg ngeen kàddu yi jëwriñ yi, dégg ngeen jànkat yi nga xamante ne barkeel nañ lu am solo. Wante mbokk yi, tey seen télévision Bichri TV doon santaat bu baax si teewlu ak bàyyi xel bi nga xamante ne moom ngeen doon bàyyi xel reportage bi ñu amal fii si Nawel. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di santaat bu baax a baax Serigne Mamadou Ndiaye États-Unis mi nga xamante ne moom mooy jëruñ liggéey bi, te liggéey bi moom lañ ko àndal ndax moo ñu yebal fii ñu ànd ak kuréel bi. Kon mbokk, ñu ngi koy sant bu baax, waaye di beral ak cant Serigne Abdou Dione mi nga xamante ne bokk na si jëruñu Mafatihul Bichri TV yi. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di santaat bu baax Serigne Sidi Muxtaar mi nga xamante ne moo àndoon ak man si wàllu cadrage bi ak montage bi. Ut matal Moustapha an kulli mafsaratin waltar amil xalxaya man jaddahum badaa ut matal Moustapha amma yajuru lahum si wali ibadaati wax si mu mina sharar. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.